Ramène tes potes et profite des menus de dingue chez KFC. Du nouveau et c'est chez KFC. Buy one, get one free. Oui, pour un menu burger acheté, un burger offert. C'est carrément trop bon. Menu colonel ou menu zinger, le deuxième burger, c'est cadeau. Offre valable du lundi au vendredi dans nos restaurants Corniche, Mermoz et Yoff. Valable jusqu'à fin avril.
Téléspectateurs yi, salaamaaleykum, soppe yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias. Kendal ak jàmm, ñu ngi leen koy wax yéen ñëpp. Xam nañ ne ñii ngi sieste waaye ñii ngi añ, macha Allah. Yal na Yàlla dolli jàmm ci biir kër gi, kër yi ak bërëbu liggéeyukaay yi. Noo ngi nuyu sunu PDG, mboolem directeur ci biir kër gi ak itam tout le personnel. Wéyal boobu nuyoo ba tey dem ci wetu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, maanaam askan wi, di leen ziyaara bu baax a baax, jiital ci ñi ma wax léegi rek di kilifa diine yi ak kilifa aada yi, toftol ci ñi nga xam ne ñooy sunu xalifa généraux yi. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, macha Allah, te sàmmal nu leen bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum, dinañ ko wax itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci clinique yi, hôpitaux yi ak dispensaires yi. Ñaan Yàlla wéral leen te bañ a tëral kenn, sàmmal ñu itam ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu santé, ndax jamono bi ñu nekk du jamono bu yomb, waaye bu nu góorgóorloo rek, incha Allah, Yàlla dana fi jëlee li nga xam ne mooy mbas mi, macha Allah. Ñu ngi dugg itam ci biir prison yi, ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw, noo ngi leen di nemmeeku, di leen ziyaara. Nattu du wees, te ku ne ci àdduna ku ne di nga ñam ci yi fiy am, mooy yi Yàllay dogal te doo ci mën dara, waaye nag bu feesee dell sa xol, incha Allah, lépp dana woyof. Kon yal na Yàlla def loolu ci ñoom. Ñu ngi fàttaliku sunu wayjur yu baax yi ñu doon àndal tey, ñu nekk ci njëggal sunu Borom. Njëggal googu yal na ko Yàlla yokk ci barke sang bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu nu ko waxee nag, sunuy wasila dañ ciy bokk, macha Allah, sunuy soppe, yal na Yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Kontaan nañu lool. Oustaz Modou Fall, dëgg la, nu ngi lay ziar ndaxam, waaye seet nañ la, oustaz bu architecture, waaye ñu toog itam ak oustaz boo xam ne man dama ko naan il est branché te ba pare di ko nëbb. Boobu neex na ma itam, macha Allah, muy sëñ Mamor Mbacké, nu ngi koy ziara. Adja Linguère, kontaan nañu yow itam ci sa toogaay, di bëgg lool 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 lool, macha Allah.
Lool lool, kon xam naa.
Ndoy Baan, ñu ngi koy ziara, càmmiñal Mami Linguère Diop. Bu doon woykat bi danaan càmmiñal Mami Linguère Diop.
Tey nim solo dara neexuma ci, parce que lim sol, li ma ci gis lépp lépp lépp, bala ma ko wax fin émission bi, comme sama sëriñ dafay toog, naa ko leb rek ba caméra yi fay.
Waaw, d'accord.
Doom nañu daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tegal ak sama maam Yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloo de ziar mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal sunu maam, sunu soppe ba, maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokku leeram, taasuñ ci barkeem, Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, Yàlla yan bi woyof lool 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 ci kawam. Waaye noonu lañ ciy ñaanale itam soxna Bali, moom itam moom Cheikh Soin bu mu yàgg fi lool te wér, ndax mu gën a mën a jàpp ci liggéey ba. Waaye noonu la ñuy ñaanalee Baye Abdoulaye Thiaw Laye, mu yàgg fi lool te wér. Di ziar nag mbooleem sunu xalif généraux yi, ndax yéenay kenu mbaar mi. Ñun bu ñuy nelaw, yéen a nga ca darbata jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi. Yaay déggeen, Yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat nag di jaalewaat njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gépp, seen taalibe bu amoon njariñ boobu bu macha Allah, Alaaji Mbay Ja, di ko jaale njabootam yëpp, waaye di ko jaale Ajaratu Kiné Diop mi nga xam ne mooy soxnaam ak waa kër ga yëpp. Ñu ngi leen koy jaale ak waa Sénégal gépp, ndaxte nit ku baax bu dëddoo rek lu bare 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 day daal di metti ca ñamu ko yoreeloon. Kon ñu ngi koy masawu ñëpp ak mboolem koo xam ne xëy nga rek ñàkk sa mbokk wala ku la jege, ndax àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw rek a fi nekk. Comme ni nga ko waxee Eva, di la ziar, waaye di ziar Alaaji Ndoy Baan ci bulo bu saf bi mu may mel ne ko tuuroo bulo Abidjan nii tey, kontaan naa ci moom. Waaye di ziar nag balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram mi nga xamante ne nii moom mooy sunu sëriñ daal, bu toogee dañuy wàññi kii yi. Sëñ bi Mbàkke Balla, maa ngi lay ziar.
Te maa jëkkee nuyu sëñ bi balay dem ci Ndoye Bane, inspecteur. Sëñ bi Mbàkke, nu ngi lay ziyaara.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax. Di Macha Allah, jërëjëf.
Kontaan nañu ci sa teewaay. Bismillah.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax Soxna Awa, di nuyu bu baax sama xarit, sama mag Baan, Di nuyu bu baax it suñu xarit, suñu taalibe mami. Macha Allah, di nuyu bu baax mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan. Tàmbalee nuyoo bi ci xalif général di Murit, Cheikh Mamadou Muntaxa, di suñu wayjur, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Di ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral. Ñaanal ko bu baax it suñu baay bu tedd ba ca Tiwaawoon, di sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général di Tidiane, ak mboolem xalif généraux yi ci Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm ci seen atimaam yi nga xam ne foofu la ñu toog. Di nuyu bu baax it kilifa yi, nuyu Sénégal yëpp nag, ndax ku ne Sénégal wax ne am na xeet yu bari yu fasantikoo yu fi nekk. Ma tàmbalee ko ci wolof yi rek, ñoom daanaka ñu leen di ñaanal ngoon ak jàmm. Pël yi ak tukulóor yi, ma leen di wax jëm hiiri.
Macha Allah.
Séeréer si naaf yo ngiropo. Joolaa yi koti yom ko lii ñoom de saafuñ. Soose yi mandi mandinkoolu. Saraxule yi xalel la. Bambara yi, soninke yi ak mandinke yi avenitile. Français yi bonsoir, anglais yi how are you, italien yi buonasera.
Bii nag sa signature la, bu ko kenn sàcc.
Bu ko kenn jël.
Nañ la bàyyeeg sa yëf.
Bu ko kenn jël. Arab yi masaawul xayri.
Waaw.
Siin waay wàncaag ni xaaw.
Te ñu ngi Ndakaaru.
Waaw, ñu ngi Ndakaaru, ñu ngi seetaan.
Afrique.
Indo yi salaamaat malaam. Waa Hollande xoy naa font laa leen di wax, waa Brésil bom nuwaat.
Jeex na.
Waaw, nuyu naa ñëpp daal.
Bawoo kenn.
Bàyyiwuma kenn.
Bawoo kenn, mais bu ko kenn waxuma nag, xam nga fii da ngay def dara rek kenn ñëw këf jël.
Waaw.
Man Pape Cheikh Diallo sax laa nam ma man.
Waa Russie la Waa Russie.
Waa Russie dugguñu foofu yëpp, ñun nuyoon rek yow.
Naa ko bàyyee moom.
Su reetaanee rek am na lu mu waaye dégg naa démb nag nee nga saraax ci biir kër yi.
Non, sëñ bi dafay Waaw, biir kër yi dafa xumb rek.
Naka la ko waaj a waxee, caaxaan dootuma fa génne.
Waaw, biir kër yi dafa xumb de. Jaajëf, jaajëf.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu sëñ bi bu baax a baax, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khar, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak waa Pire Sañoxor, sëriñ Mansour Cissé ak sëñ Maodo Cissé, ñu ngi koy ziar bu baax. Ak moom parent ji bi Diagne ak monsieur le maire Serigne Boub, ñu ngi koy ziar, sëñ Sidi Mbacke ca Pire gu rëy, ñu ngi koy ziar, di ziar ñëpp rek. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëwaat daal di waxtaan ak as sénégalais rek. Dañoo bëgg kër yi neex rek, moo tax waxtaan yi xaw a xumb démb. Kër yi dafa war a neex. Kër goo xam da nga cee dépensé ay millions, dugal ci ay doomu aadama. Kër yi dafa war a neex, warul nekk ay kër yoo xam ne vraiment dafa war lépp lu koy naqari daal dañ ko war a coppati sànni ko fële quoi.
Dëgg la.
Voilà, donc nit ñi nañ am fulla googu. Voilà.
Baax na boo demee yër gendarme yi, yër militaire yi, léeg-léeg nga yër kër yi, ndax kër yi nag ci la mbir mi nekk de. Li xew ci biir kër yi rek kay rogalaan génn ca mbedd ma.
Ñëpp ci kër yi lañ Gendarme yi ci kër yi lañ jóge.
àgg ca société ya. Waaw.
Étudiants yi ci kër yi lañ jóge.
Waaw.
Journalistes yi ci kër yi lañ jóge.
Xaj ba,
lépp woyu yi ci kër yi lañ jóge, sàcc yi ci kër yi lañ jóge.
Waaw.
Violeurs yi ci kër yi lañ jóge. Milliardaires yi ci kër yi lañ jóge, sëriñ si ci kër yi lañ jóge, lépp ci kër yi lañ jóge. Kër yi il faut mu xumb nag. Y a partout, y a tout dans les maisons, lépp ci nekk.
Mia Ndour, jëlal boobu. Très bien, sama xel dafay dem ci waa kër Sëriñ Son Yibu, macha Allah Mbacke, nu ngi leen di ziara, di teg boobu ziar ci loxo Cheikh Ibrahim Ndoye, sunu xarit, sunu nijaay, macha Allah, nuyu nañu bu baax a baax. Man de général Aïcha laa koy wooyee, soxna Aïcha, madame Ndoye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci wareef. Mami, looy dolli ci li sa càmmiñ wax? Nee na kër yi dañuy dee xumb, macha Allah.
Kër yi daal fi mu toll nii, boo bëggee dégg dëgg te ñu wax ko te ragaluñ ci leen, nit ñi dañ naan nañu ko wax te dee.
Waaw.
Waaye ñun dañu koy wax tey dund di leen ci gunge ba bañ ciy gis solution. Donte nag gënuñoo yeewu kenn bay yeete, gënuñoo yaru kenn bay yare, waaye dañuy wax li ñu xam ak li ñu askan wi di yónnee. Mooy que kër yi moom, yow da nga ne dafa xumb, ndooy ne kër yi dañoo neex, waaye kër yi moom caaya la woon, ñoor ga dog na bu yàgg yàgg. Ndaxte li fa xew bari na, bari na, bari na, bari na. Yow boo toogee fii li nga ci xalaat rek ngay wax, mais soo génnee ba nit ñi woo la wax fa dëgg yàlla, wala ñu envoyé la ay message, ngay xam ne nit ñaa ngi dund ndekete yoote alxatiir.
Dëgg.
Démb Ndoye Bane day wax ci wàllum ñi nga xamante ne dañuy ndogu waani. Ba léegi nii rek am na ku ne ay waaye Ndoye Bane fi nga laal baax na, waaye ndax yàlla sama jëkkër ji di toog ak man, ndax yàlla jëkkëram ji di toog ak man, ndax nag xam nga nag alali golo nag ca lex ba. Nit ku nekk li nga am dangaa bëgg mu di la jege. Te nag li ñuy wax rek, Eva koy wax, jaay laa mooy wax naan peese fa ñu soxlaa say kilo, ma naan jaay laalo fa ñuy toggee cere. Ku nekk booy peese say kilo da nga koo bëgg a peese ci kanamu ki nga xamante ne ba je t'aime jotee dafa romb buntu kër yépp ñëw tànn la.
Day day dee am.
waaye bo Waaw, ba jeege jotee sax jonge moom nga ko bëgg a wan.
Dëgg la.
Boo lalee nag ba mu ne booy te gisoo ka ngay lalal, mu dem ndogu waani ba ñëw yorub kër daan di sécurité naan la non sëñ Maam Mor daal aawam ba moom du dara, waaye ñaareel ba daal toj na fi. Aawa yi naga ci gën a dee, ndax seen kër yi la ñuy dem dikk naan duñ dara. Kiñ takk bees moom dañ koy nongu nongal di ko aj ca kaw. Waaye nag mooy li may faral di wax rek.
Moo di
Bëgg a génn TFM moom kum taxataal sa kër baay, bu guddi jotee nga gàddu sa mbalaan wuti foo jaar. Dinañ la revue de presse, dinañ la xalaas, dinañ la lépp, waaye bu guddee moom di nga gàddu sa mbalaan te naan fu may fanaan. Li may wax it, wóolu sa dooley baay kum tax a dëkkee Balla Gaye, tàkkusaan yu nekk nga dégg muñal.
Ku nekk na def li mu mën, bu kenn jëli prêt, bu kenn lebi ngir jox kenn suukaru koor. Suukaru koor moom ci kilo la daan yem, nga jox ko ki nga dëkkal wala ki nga amal benn relation bi, jàpp ne xëy na dikk na, dañoo war a dimbalante. Koor ndimbalante la woon, mais bu ñu demee ba mu nekk fitna, benn xale bu jigéen daf ma ne démb: man nag xam nga kañ laa tiit? Ma ne ko waa, mu ne ma 21 carats ba mu ca duggee. Ma ne ko romb nañ 21 léegi, maire yi da nga leen di jox 21, ñu naan 21 takkoon naa ko ci at yële, 24 laa doon xaar wala 28 tamit.
Mbaa du léeg-léeg yaa ngay defal nit, ma nga naan lii de moom dama caa barale ba bëgg a dee.
Mais loolu ñaata at laa la ko fi nettali? Loolu ma nga nekkoon ca bañ nekkee rajo ba maag sama maître. Femme bi dafa ñëw indi àddunay suukaru kooram, indi ay bagage am, àndandoog fameem.
Waaw.
Ñëw indi ko, ñu toj kër maire bi, joxe seeni suukaru koor ba dara desul lu dul ñibbi.
Waaw.
Kol gi mu koloo moom la fàtte ci fauteuil bi mu toogoon, ndeke dafa surux ci biir fauteuil bi.
Waaw.
Ñu dugg ci oto bi, mu yónni rakkam pour na dem jël ko. Bi rakk ji di ñëw bay tolloog véranda bi bay traverse, ci la dégg maire bi naan dafa yaakaar ne man à vendre la. Benn boolam beeg daggitu suukaram beeg ñaari bouteille yam yi moom la ànd ak mbabooram ñëw di fi ràcc ràcc, yaakaar ne man mën na maa jënd. Xamul sax moom sëy bi bala muy toog laa ko ciy génne. Mu génn dem wax ko mag ju jigéen ji, mag ju jigéen ji egg ca jëkkër ji ne ko yow ndeke seen waa kër ay porox ndóox lañu. Yow sa yaay jaam la, ndax li ma ko defal yëpp mu di ma añalee lii. Loolaa indi xuloo ba sëyam tas mu, ndax jaroon na ko. Kon suukaru koor ga mujj na nekk bineegaru koor wala kaani koor.
Macha Allah, mami.
Macha Allah.
Sëñ Mamo, dégg nga, defe naa ne li mu tijji rek war na tax nga xam fu ñu féete ci waxtaan bi.
Dëgg la, am na solo.
Xam nga looloo ma neex li may ma tooñ ndongo daara yi. Ñoom bu ñu ñëwee ci bërëb rek, xam nañ li xew te waxagoo leen dara.
Dëgg la.
Macha Allah.
Jërëjëf, am na solo, macha Allah. Di gërëm bu baax soxna Mami ci fi mu tàmbalee, ndax dafa am solo. Bu ñu xoolee li ma wax lépp, daanaka aaya alxuraan daf koo dëggal buy wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na teguma kenn lu mënul. Kon dee saa wax ji féete na boor. Mooy ndekam moom yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, moo ñu moom, sañ ñoo dundal, sañ ñoo rey, te kenn du ne ko lu tax.
Waaw.
Moom moo ne lu ma la mën te tegoo ko, wàcc na la. Kon boo tegoo loo mënul, yàlla tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Léegi nag ku yàlla wàcce la nga mënul, nga nangu mbindeef teg la ko, yàlla daf lay seetaan. Parce que neen teguma kenn loo mënul. Léegi nag kon li la yàlla teg laa ne te mënoo ko, yàlla ne la wàccel naa la ko, nga nangu suñu borom wàccel la ko, mbindeef teg la ko, nga tegoo ko, yaa tooñ sa bopp. Yàlla tooñatu la. Léegi nag problème bi dëgg-dëgg fi mu tàmbulee mooy Sénégal dañoo war a xam ndax ay jullit lañu wala duñu ay jullit. Xam nga wax naa fii waxati ko, Serigne Cheikh Al Maktoum da daan wax lu am solo.
Radiyallahu anhu.
Day mel ne li mu waxoon ne tubaab yi dañoo yore pratique bi, ñun ñu yor théorie bi, loolu moo ñuy dal. Muy ñun ñooy tuddoo ay jullit, waaye jëfe gi l'islam dëgg-dëgg tubaab yee koy jëfe. Ndax duñ lorante, duñ teg kenn loo mënul, kenn du toroxal sa moroom. Ñun gaa nee ñu ay jullit lañ, mais dafa mel ne slogan bi la ñu yor di ko wayantoo, mooy li ma doon wax baan ci thème de la semaine. Slogan bi la ñu yor di ko wayantoo, waaye dafay mel ne jëf ci dëgg ak pratique bi tubaab bi ñoom ñoo ko yor. Loolu mooy suñu problème. Bu ñu duggee lii soxna ma mi doon wax léegi ci suukaru koor. L'islam moom xamu ko. L'islam teraanga la xam. Te fi mu àgg daanaka damay wax ne sax jar nañu soppi tur bi. Mami mi ngi wax léegi bineegar, mais nañ ko tuddee poobaru koor. Poobar moom fu mu tuuru fitna moo fay judd.
Poobaru koor.
Poobaru koor. Nañ soppi suukar bi def ko poobar. Parce que tey jii bu ñëwoon poobar tuur na fii sax danañ fi xaar ab xeex. Ndax xam nañu fu mu tuuru jàmm du fa mujj. Léegi nag kon ndekam léegi liñ tuddee woon suukaru koor léegi fitna la. Au lieu que mu defar suñuy diggante, waaye dafa mujj di yàq suñuy diggante. Au lieu que mu rataxal diggante yi, waaye dafa mujj di ñagasal diggante yi. Au lieu que mu defar ak cofeel ak bëggante suñu diggante, mais noonoo lay créer suñu diggante. Kon loola dafay mel ne bu ñu introduire woon l'islam, danaan bàyyi gi sax farata lay doon. Bañ ngee def sax farata lay doon. Parce que bu njëkk liñ doon séentu ci teraanga mooy jullit dafa jël teraanga defal ko mbokkum jullitam. Soxna dafa sëy si ci kër, weeru koor jot na, léegi mu profitoo yëkkati lam am ci teraanga lam man fa mu toll. Parce que nit mënta joxe lu mu amul.
Te muy dëgg.
Mën ngaa jum ba wax loo xamul, waaye mënoo joxe loo amul.
Te muy dëgg.
Te loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Te léegi bu boobaa bu amee ñaari fitna moo ciy juddoo, mooy ki nga xam ne joxe na li muy joxe, joxe na ko mais ci xol bu tàng. Parce que amu ko. Nam def ba joxe ko, même boo ko ci santoon wala nga gërëm ko ci, du tax mu yéene la ko, parce que léegi force la, forcé la ko jàppe ci moom. Lan moo tax mu jàppee ko force? Mooy bu ko deful ñu xas ko. Te def gi du force, kenn tegu ko ko. Léegi ba mu ko defee ba noppi itam dañ koy xas, mooy toujours léegi dañuy gis ne li nga def waroon ngaa mën a def lu ko ëpp.
Ndax dégg nañ bu baax li may wax?
Ak ñu laa dégg.
Mooy li ngay def waroon ngaa mën a def le kopp donte yow li nga mën nga def. Léegi nag bu boobaa tey jii boo dégloo diine danaan la yow mi ko def ak ni nga def ba def ko ak ki nga ko defal ak ba nga ko defee ba noppi la ca topp, loolu lépp mën naa ñàkk. Parce que déjà fitna lay jur li ma la wax léegi. Te alquran nee na wattaqu fitna la tusibanna lasina salamu minkum xaasatan waxlamu anna allaha sadidul iqab. Mooy yàlla rëbb na, Yàlla rëbb na ki yee fitna.
koy nuyu, waaw. Dëgg la.
Fitna day nelaw, suñu borom rëbb na ki ko yee. Léegi nag kon la waroon a nelawal fitna bu wëlbati koo di yee fitna, kon léegi lan mooy nelawal fitna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane woon jokkalante leen woon ndax ngeen bëggante. Jokkalante leen ay teraanga ndax ngeen bëggante. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Léegi nag jokkalante teraanga bi léegi bu dee jur ay noonoo, kon léegi lan lañ war a def?
Seetaat mbir mi.
Déjà kon problème day am.
Dëgg la.
Léegi nag kon lay solution bi ci tënk, li nga xam ne moom lañ ci mën a tënk nii ci laaj bu njëkk bi mooy defal li nga man, la nga mënul nga bàyyi ko. Ndax boo defee loo mënul doo ci am yàlla.
Benn.
Parce que yàlla taxul nga def ko. Yàlla taxul, da nga koy def ngir bañ ko la xas. Kon amoo ci yàlla. Dèjà yàlla moom dégagé seen responsabilité.
Lu waay di def ngir bañ ku la xas, seetatoo ci yàlla.
Seetatoo ci yàlla. Te léegi ña ngay bañ ñu xas la ci def gi ca lañ lay xas. Day mel ne nga bañoon a def dara sax moo ëpp, moo gënoon a woyof. Fi mu toll nii tey jii suñu mbokki jigéen yi di def ay xew, day mel ne ki amu xew ne defuma dara xewuma, moo gën a woyof sax ki xew def lim man lam mënul ñu koy xase. Soxna mami dina xam li may wax. Parce que boo xasee ba ne def nga rek, day mel ne dangaa war a mën a satisfaire ñëpp. Te yàlla mi mën a satisfaire ñëpp defu ko.
Defu ko.
Yàlla mën na lu ne, waaye taxul mu def lu ne. Suñu borom bu ko neexoon ñëpp gis seen bopp ci nguuram gi. Bu ko neexoon ñëpp am xéewal, bu ko neexoon aajo yëpp faju.
Bu ko ca gouvernement ba di jaabante ka dem.
Pourtant ñi seen aajo fajuwul Effectivement, te pourtant ñi seen aajo fajuwul ci kaw suuf moo ëpp ñi seen aajo faju.
Macha Allah.
Dëkk boo dem milliardaires yi dañ leen di lim.
Dëgg.
Ña amul kenn mënu leen a lim jax ñoo ëpp.
Macha Allah.
Léegi nag suñu borom moo organisé noonu àddina. Yàlla moo bëggul àddina jag. Kon nit ki lu mu am ci teraangaam, te alal dafa sax ci xol. Alxuraan bañ na ko fu mu taggee saxaaba yi ñi doon xeex ak yonte bi alayhi salaatu wasalaam, doon ànd ak moom di xeex ngir lislaam taxaw. Fu mu leen taggee la muy njëkk a wax mooy dañoo sacrifier seeni alal ak seeni bakkan ak seenu njaboot. Mais toujours alal lay jiital. Léegi nag alal ni mu saxee ci xol nit ki man koo jariñoo, lim lay jox am na fu bëri fu mu xaj ci moom. Mu jël ko jox la ko te yàlla tax, kon kay gërëm ko.
Très bien, Ndoye Bane.
Ne ko jërëjëf.
Bismillah. Macha Allah.
Dinañ ko gërëm sax, mais gërëmu habillage lay doon.
Gërëmu style daal maanaam.
Dinañ la gërëm, mais gërëmu habillage la, bu gërëm la boo xam ne soo teewee la rek. Soo wanee ginnaaw ñu dóor la ay xeer yoo xam ne doo ko dégg. Mais ginnaaw loo xam ne soo ko joxee dinañ la xas, soo ko joxee dinañ la xas. Su la neexee joxe ko, su la neexee bul ko joxe. C'est que nit ñi ñoo war a am fulla nag, am fayda. Dëkk bi dafa soppeeku, nit day def lu mu mën su tëddee nelaw. Man ñi may bi may bulaane rek mooy la ma sama wax ja may wax jigéen ñi dama ci ŋàññ.
Ñu ngi lay déglu de.
Mooy femme yàq femme gi may wax. Mooy ñëwaat. Copains yi dañuy ñëw.
Man nag maa ngi lay bëgg a gëm de.
Non, c'est vrai.
Ba nga koy wax may xuloo ba ma koy bëgg a nangu.
Jigéen bëggul moroomu jigéen na, rawatina jigéenu Sénégal. Bëggantewuñu seen biir. Li la koy wane mooy Babacar day ñëw ak ay copains am ñëw ndogu si ci kër ñaareel bi.
Waaw.
Copains yi di la tagg, Babacar di la tagg. Yow ku jigéen ki ñuy tagg tey seetaan jamono ji wareef, nga xam ne sa copain jëkkër yi ñoo lay tagg chaque jour, yaa ko yor ak nangam ak nangam ak toj nga fi, tojoo fenn. Xam nga ni lii ñu lay wax ñoom doon lañ ko wax.
Moom ki jàkkaarloog la seetaan.
Ki jàkkaarloog man Noonu ñi ngi may seetaan ñoom ñëpp.
Ah, ñoom ñëpp.
Seen xaritu jëkkër yi dem leen di jay, yaa ko yor, toj nga fi, nangam ak nangam, yow la ñuy wër, waa ji yow la gëm, patati patata. Wax a wax a wax. Gi nga loolu ñu lay wax, xamal ni wax nañ ko sa jabar, sa jabaram jee ju njëkk ja. Kookoo la ko njëkk a dégg. Kooku sax ko ñii ñëw di la ko wax ñoo tax kooku ku njëkk sëyam neexul. Yow ay jamono ñoo ngi ñëw tuutee sa sëy dootul neex. Dañ lay jay. Léegi nag jigéen nag lu tax jigéen moroom jigéenam moroomam chaque jour su sëyam dee naqari, yow ku jigéen ki, yow keneen ku jigéen ki day kontaan. Man loolu ça me pose problème. Ah, man maam ñaari jabar. Sama ñaareel fii ak maa ngi abandonné aaw ba.
Waaw.
Du ma fa ndogoo ji.
Waaw.
Muy bëgg.
Waaw.
Naan sama sëriñ bi aay na.
Manti Traoré nee na bu ko góor defee na nga ko dàq mu dellu, ndax xamoo lu
Naan sëriñam bi aay na. Duñ ko def nag. Non, non, du ko def, day kontaan, day jubilé. Woo yaay ji moom da koo abandonné di temps yëpp ayam sax fii la koy defee, di jubilé ci loolu. Moom day koor gi yëpp.
Waa léegi yow Ndoye Bane, yow lii faw andi.
Dama ñëw li ci kër yi laa xam.
Ay waay, astafurlah, waaw.
Su doon agrégé, xaw ma nuñ koy waxee.
En chorologie. Wax ko noonu.
Problème des maisons. Ñu xam ne maa ci Cheikh Anta Diop. Problème mu kër yi laa xam.
Waaw.
Dañ naan Weeru koor gi yëpp ndoguwu fa, woo yaayam.
la wax dafa grave ah.
Dem ci sëriñ ba naan ko sëriñ ba aay na fekk sëriñ waaye sëriñ ba ca boppam, sëriñ ba nga dem daa abandonné ay jabaram, nga naan ma la.
ba du léeg-léeg ma
Sëriñ ba ngay dem ni ko ñaanal ma ci sama wujj bi nga xam ne pour sama jëkkër wan ko ginnaaw ndax moom sëriñ ba abandonné ñett wala ñeent, nga naan ma la.
La ilaha illallah.
C'est que gars yi di fa la ñuy dem, fa ñuy dem di fa ñaanlu ji.
Waaw.
La ñuy ñaanlu, soo kër soo gëstoo tuut ci sëriñ bi la koy ñaanal. Moom ci boppam maanaam sëriñ bi faji rab. Këram ay rab kese la, maanaam am na ñu fa nekk feebar rab te ñu ko
yaa may bàyyi tout tranquille.
Da ngay dem ci nit ni ko damaa amee rab, fajal ma ko. Moom maama ma nga ci biir dafa ami rab te mënu koo faj, wala jabaram ami rab, wala mu am doom ju ami rab ci biir kër gi te mënu koo faj.
Maanaam ci wax daal.
Ci wax daal.
Nit day maandu te réglé.
Day maandu. Donc nag ce qui me pose problème mooy toujours jigéen day bëgg defetu moromam.
Dëgg la.
Surtout ay jigéen yu bokk jëkkër. Wala ñu nekk te surtout day feeñ nag tout le temps ci weeru koor.
C'est vrai.
Léegi nag jigéen ku koy am lool nag di ko bàkkoo, maanaam ñu won ginnaaw sa moroomu jigéen, yow nga koy bàkkoo, yaakaar ni sa sëriñ baa aay, wala yaa mokk pooj, yaa ngi nax sa bopp.
Nee nañu gars yi ku ñu dogal tubéy.
Ngemb laa nga lay xaar.
Donc nag loolu beneen bi mooy góor ñi nga xam ne tamit dañuy abandonné seen jabar yi dem di ndogaanu ji. Man loolu dinaa ko wax, waxati ko, waxati ko, te loolu dafa bari. Manque de respect. Tuutal sa soxna.
Dëgg la.
Tuutal sa njaboot, tuutal sa askan munu weesu. Weeru koor jot nga joxe sa dépense ba mu mat. Tey soo ndogoo ji kër Babacar, suba yaa ngi kër Bouba Ndour, ginnaaw suba yaa nga kër Ndoye Ba. Foo ne nga wër ba di nga yow da ngay wër di ndogaanu, te yow ñi ngay dem di ndogu ji, kenn du ndogoo ji sa kër. Pour lan? Man kay su may dem bale man kër sëñ bu ma dem, su ma demee kër sëñ bi.
Sëñ Mame.
Ah, ma day ñëw sama kër. Mbaa su ñëwul sama kër, man dootuma fa dem.
Waaw.
Ou bien nekku leen ay xarit, ou bien nekku leen ay gaay. Ak grade bu ko Yàlla mënti joxa. C'est ça. Amul ay man chauffeur laa, moom sëriñ la, wala chauffeur laa, moom non, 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 non. Ndogu ndogu la rek. Da nga am jabar, ma am jabar.
Dëgg la.
Nga am soxna, am soxna, muy togg ndogu, sa soxna dàquto togg ndogu sama soxna.
Dëgg.
Ni nga ñëwee ndogu sama kër noonu la maye wër di lambar lambari rek. Te loolu góor ñu bari ñu ngi may seetaan, loolu lañ nekk di def.
Maanaam loolu thème la ci weeru koor.
C'est ça. Te loolu xam nga dem wax naa ko benn waaye wax naan ma esprit de partage. Partage am na, mais partage mënul weesu ma dem ndogu ji sama kër xarit, te suba ga mu ñëw ndogu si sama kër.
Dégg naa.
Xam nga beneen bi mooy yàq gi, sëñ Mamor. Jigéen ñi soo waxee ñu naan koor, waaw, dépense bi dañ ko war a yokk, loolu c'est faux. Yàlla teggil nañu loolu. Ku la teggil añ, teggil la ndékki, teggil la njogonal, ni la rek reeral rek. Kooku normalement loo daan dépense, soo daan dépensé 15 000, dépense ba war naa wàññeeku. Mais ñun dañoo seetlu ñun su ndogu jotee, soo daan dépensé 15 000 par jour, 30 000 ngay lu ko ëpp sax ngay dogoo dépensé. Loolu yàq la. Oto mbalit, borom oto mbalit yi ñi ngi seetaan. Weeru koor li ñuy tuur ci ñam ci oto mbalit yi kenn xamu nu mu toll. Te loolu yàq la, te ñi koy def mooy ñi nga xam ni sama classe gi nga xam ne su ma amuñu lu suukar ba lu suukar baraada. Ça c'est grave. Beneen bi mooy aussi saa ñëw nga fi. Loolu nag bëgg naa nga wax ma lu ci lislaam wax.
Waaw.
Tali yi ñëpp bokk ñu baas ko di conférence, loolu lu ci lislaam wax? Ndax lislaam moo leen ñu baare tali bi? Parce que mel dëkk bi man dafa mel man dëkk bi man affaire bi xeex bi dama cay wéet. Soo waxee ñun ñi man dañ may tari ay tabata daa pour ray ma, boobu ba léegi maa ngi xaar tabata yaa tabata yaa.
Alaaji Dramé ca Maroc nee na macha Allah Ndoye Bane.
Dama ne Tabata ya daa Yàlla ba mu koy bind bu ko wàccee xoolal kenn sant ko ko. Tabata ya daa yàllaa ko moom, ñun ma dañ may wàcc tari ay tabata ya daa, ndax dañ maa dàq tari tabata ya daa ma.
Wallaay kenn.
Ah waaye tabata ya daa laa leen di.
Ah Ndoye Bane nag nga foog ne ñun buñ la amul woon danañ toogee.
Ah mais dëgg laa wax.
Duñ ko toog, duñ toogee nii.
Ah mais man Sooy dëgg kaani la boo ko fuufu taxuñu.
dañ lay téléchargé. Waaw.
Tali boo xam da ngaa judd gis ko fi.
Dëgg la.
Waaw.
Yow nga màgg ci koñ bi tudde seen groupe sopp na bi rek.
seen léegi Ndoye Bane Ma feelu la ci. Dafa jaadu.
Ah.
Jamono buy dox dañuy dox ànd ak ki jamono. Koñ yi daan na am ay salle de fête. Am nañu ay bërëb yoo xam ne mën nañ faa defee ay xew. Nañu jàng, bu ñu ko daawul def itam nañ ko jéem. Suñu amee xew tey ci koñ bi, ñu tabax salle de fête wala ñu am benn foyer boo xam ne fa la ñuy dem yóbbu xew yi. Parce que li mu wax nii nag dëgg la. Léeg-léeg da ngay dugg ci koñ, dem ba ca diggu koñ bi, Yàlla bu mu fekk nag mu doon koñ boo xam ne kenn mënu caa rétrogradé, nga xam ne da ngay nekk di def marche arrière di kii, te mën ngaa laal xale wala dara mën na laa dal, parce que na nga waroon tourner mënoo ko. Ñu soog la wax ni fii mënoo dem ndax fii dafa am xew. Loolu àq la defe naa, sëñ Mamor.
Bala ngay jàll ci sëñ Mamor, àq ba ca gën a metti mooy Sëñ bi, da ngay dugg ci koñ bi, waa koñ bi ne jodd di la xool.
Waaw.
Te ñoom xam nañ ne seeni yaay wala seeni maam ñoo baas baas ba.
Ci wareef.
Ndax ñoom ñooy groupe Sopp Nabi goog ngay wax. Mais Sopp Nabi gi fa la ñuy dumaa mami mi nga xam ne amul or.
Maanaam?
Parce que Penda Ndiaye danaan ñun ñëppay nuroo la yére yi ñuy sol.
Waaw.
Waaye dinaa ko wan ne ko du ma moromam ndax man ngalam maay borom.
Waaw.
Takkante bi ci la ñuy waxee jógal may ma ma toog jooju ngay dégg. Jógal may gan ñi egsi léegi ñu toog. Wala yéen dëkk yi puus leen ne may gan ñi ñu toog, c'est parce que gan ñi dañoo yori enveloppe. Enveloppe yi nag thème bi du gaaw a jàll parce que enveloppe yi moom la ñuy waññi ba ngoon di jot.
Waaw.
Fekk ne baare nañ koñ bi, waa koñ bi bi may dugg ci koñ bi ñoom ñi ngi may séen. Mais biñ ma séenee, au lieu ñu ne ma sa oto mënta jàll ndax dañoo baare koñ bi, déedéet, dañuy toog ñoom ñëpp di ma seetaan. Ba ma ñëw ba ne jayi ci kaw baas bi. Bu ma ne jayi ci kaw baas bi, ñoom au lieu ñu xam ne man jaaxle laa àndal wala ndax yor naa ko feebar wala dara. Fii moom mënoo fee jaar, moom dañ koo baare moom, xoolal nooy def. Eva nga koy wax. Bi ngay jéem a def demi tour, koñ bu gàtt du ko ne ñëpp a mën créneau. Mën nga fa mbëkk kër jàmbur, mën nga mbëkk oto jàmbur, mën nga yàq sa oto. Leneen ak leneen mën na la fekk. Xamuñu ci yan itte nga nekkoon. Mën na am sax da nga soxla woon sa bopp tuur ndox te yaa ngi ci biir oto bi te mënoo wàcc ñaan ko fenn. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne di wut Yàlla ba far tooñ Yàlla ci sa nawle bi nga jàkkaar lool. Yaakaar naa mën na ñàkk. Mais sànq bi ngay wax ma déggee ci li mën a yàqu ànd. Te ñaar rek la, guddul ñettul.
Ayca.
Teg sab nawle lu mu mën mu gànt ko, ak teg sab nawle lu mu mënul te bu ko gàntoo nga mer. Ñaar yi Mbàkke jàpp naa ne ci li yàqu ànd la nekk. Te Sénégal dañ koy def bu baax a baax a baax. Ndax yaa ngi naan def ba def li nga mën. Mais da ngay def ba def li nga mënul. Ndax ki dem jëlub prêt war koo fay feek 6 weer wala feek 8 weer wala feek at. Kooku mënu ko. Ki dem nga xamante ne dafa yorum natt di ko teggi. Te kat natt ak waru gar ak financement yi tey yi ñoo yem, kenn du ko ruy di wëllëx ndikuy naan di dem. Da nga koo nar a fay li des ci at mi. Mais jëkkër ji nga xam ne danay yàcc ne ngaj falum l'Observateur ci biir kër gi. Dóorewul, fayiwul, attewutub xeex, di la imposer naan la demal jox sama yaay suukaru koor. Man koy sëy ak man da ngay teral samay bokk. Ndoy baan tudd lu am solo loo xam ne war nga cee wax ak góor ñi.
Mu di?
Mooy que bëgg a raaye niinal seen biir yi. Mu jaral leen ñu abandonné jabar 30 jours yi weeru koor gi ndax jabar jooju amul lu mu yokk ca dépense ba. Wala jabar jooju këram amul ay croissant yu tàng wala amul table bu ñuy lal ba mu fees. Jabar yi ay jabar lañ, ñoom ñëpp ñoo yem même pied d'égalité ndax temple ba la, église ba wala jàkka ja. Yaa leen takk, kon da nga leen war a yemale, ku nekk nga di ko jox ayam. Mais que ne keenee moom ma nga dëkk ca dëkk quartier yu chic ya, su ma demee dañ may lalal ba mu fees, dama fay dem fin ton la ñuy ndogoo. Donc dama fay daw lu ma mën naan damay recevoir yi gan ak président damaa war a seet si. Yow président daa xam foo habité.
Dëgg la. Macha Allah. Li mu wax am na solo. Li baan wax it am na solo. Dinañ ci dugg. Dama bëgg a taxaw tuuti rek ci li mujj a daaneel soog a ñëw tontu ci li baan laaj léegi.
Bismillah Mbàkke.
Mooy borom kër yi nga xam ne dañuy abandonné seen njaboot ngir bëgg a dundal seen bopp.
Dëgg.
Dafa mel mag moo xam ne ndeysaan dafa mas a dem ci kër. Ñu berndeel ko, tegal ko teraanga yi lépp mat sëkk. Indil ko raxasu mi, tegal ko napp yi lépp. Mu raxasu ba set. Sukk war a xewlu, jekki-jekki rek wëndeel bopp bi. Daal di jógaat mepp ay yéreem dem. Biñ ko laajee lu xew, mu ne sama xel dane yar ci sama waakaar mbaxal miñ war a aña tey.
Loo wax ci man?
Waaw.
Démb góor si nanga ko fii wax.
moo tax Sama ngor mayatuma may lekk lii sama waa kër di añe mbaxal.
Wallaay.
Mu jóg dem bokk ak waa këram mbaxal ma wala sombi ba.
Dëgg la.
Léegi nag lañ ciy dégg muy borom kër liñ naan wéet gore wéetali ko gore dafa am solo. Sa njaboot, sa soxna yaa ko takk, moom takku la. Yaa ko indi ci kër gi, moom indiwu la ci këram. Sa njaboot gi yaa leen jur, yaa leen wala dundal. Te lislaam nee na seenu dund, seen lépp da koo jël teg ko ci sa loxo. Léegi nag kon boo wëlbati ko wan leen ginnaaw ndax lan? Dundal sa bopp. Loola lañ kooka lañ koy njëkk a jàppe mooy ku daw ay responsabilité am wala ku abandonné responsabilité am. Bala koo société bi di yedd, l'islam moo koy njëkk a yedd. Ndax danaan ko amoo ngor. Kooka ëllëg ki si biir tey jii bu toogoon këram di daanu. Gis nga borom kër bii wan ginnaaw ak njabootam, weeru koor agsi na. Mu xam ne soxnaam ndogalu toggul ndogalu neex. Kër diw, kër Ndoy Baan, wër kër soxna Awa wala soxna Mami, ndogalu neex le fa la am, fa la croissant yi am, nangam ak nangam, fii xëy na mburu ak beurre lañ koy tegal. Kooku bu immeuble bi doon daanu ci ak njabootam day génn daw bàyyi leen fa. Parce que ki nga xam ne bu dund accès du la dundal, dundu boppam daf koy doy ngir sab dund yow. Tey jii bu ak dee agsi woon dana ci génn, yow nga des ci. Kon borom kër booba du dundal ak njabootam, waaye du aar ak njabootam. Te loola ñi koy defit xam nañ ne teguñu ko fenn. Tey dara taxul ñu di ko def lu dul seen bakkan. Te sa bakkan moom saa soo ko toppee ci musiba rek la lay dugal.
Daw responsable.
Ndax weeru koor wi day jeex.
Dëgg la.
Lépp dafay jàll. Léegi nag nga war a ñëw jàkkaarloo waat ak sa njaboot, xam li nga def. Yow bala ñu laa yedd, yow yaa njëkk a yedd sa bopp. Beneen bi ci topp mooy lii baan wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane laa darra wala diraara. Nee na bol lor sa bopp, bol nangu ko la lor. L'islam dafa ñëw pour aider nit ñi.
Pour dimbali nit ñi, pour xettali nit ñi. L'islam dafa ñëw pour ki feebar faju. L'islam dafa ñëw pour ki am soxla am yoon wu mën a jaar ba doxee ay soxlaam. L'islam dafa ñëw ngir ki bëgg jàmm mën a am jàmm. L'islam dafa ñëw ngir ki bëgg xettali ko mën a xettali ko. Léegi nag bu fekkee da ngaa jël l'islam boobu wëlbati ko di ci lor nit ñi, parce que par exemple li mu wax léegi ci ñi nga xam ne dañuy def ay conférence, man de mën naa koo wax. Nitu diine laa, ci diine laa juddoo, daara laa jàng, alxuraan laa jàng. Conférence yii muy wax man dama koy def.
Dëgg la.
Waaye damay wax ne fii Sénégal, du ma ne Dakar, du ma ne feneen, particulièrement nag Dakar, 100 conférence yoo jël, 99 yi moom Yàlla taxul, conférence yi saytaane la.
Bu ñu waxante.
Parce que Yàlla taxul ñu di ko def.
Commerce.
Ñenn ñi commerce lañ koy defee, ñi ci des jongante. Diirante mbagg mooy li am ci ngénte yi. Loolu la ñu transformé rek, jël turu diine dugal ko ci.
Allahu akbar.
Xew.
Mooy xew yi, ndawtal yeeg, ndayale yeeg, bàjjanale yeeg, yebbi yi. Yi am ci xew yi, ngénte yeeg, ceet yi. Comme weeru koor loolu mënta am, ñu sensé tur wi.
Def ko conférence.
Tudde ko conférence.
Mi ngi mel ne rek bukki ba bëggoon a lekk doomam naan ko danga may niroo kum xar.
Pour se faire bonne conscience.
Tur wi rek la sensé ngir bëgg koo jëfandikoo. Léegi ñoom dañoo jël turu diine dugal ko ci, mais xew àdduna la. Yàlla taxul ñu koy def, duñ ci am duñ ci am Yàlla. Léegi nag kon dañ koy def ngir jongante, waaye dañ koy def ngir commerce, waaye dañ koy def itam ngir xeex. Parce que ñu bëri dañ ciy xeex. Te loolu mi ngi ci biir conférence yi. Ñu bëri dañ ciy xeex. Léegi nag yow bi nga baaree yoon wi, am na koo xam ne mi ngi feebar ci biir ambulance bi, mi ngi ñëw war koo jël si. Te oustaz bi mi ngi toog naan ubbi leen xol yi. Yow dèjà bi nga naan ubbi leen xol yi, yow tëj nga tali bi, yow toog di xaar.
Waaw, conférencier bi.
Conférencier fi mu toog ci digg tali bi naan ubbi leen xol yi, yaatal leen xol yi, moom tëj na tali bi ba noppi.
Oustaz, xam nga soxna Xawa mi mën na foog ne moo gën a jege Yàlla mami.
Fekk moo gën a sori Yàlla.
Allahu akbar.
Fekk moo gën a sori Yàlla. Parce que fa nga jàpp ne fa la Yàlla ne. Ñu bëri sax na gis nga coow li, coow li. Ñoo gën a xam ne li ñuy def Yàlla nekku ci.
Dañ koy xam.
Xam nañ ko bu baax. Mais nag àddina lañ ciy wut.
Te Njaay la ñuy sant.
Waaw, Njaay la ñuy sant wala Ndaw.
Da ngay gis conférence bi.
De duñu sant Ndaw ndax ne soxna Nene Ndaw kor ABC. Duñu ko sant.
Ndaw ko ndaayee ci ëpp nag.
Par exemple su dee 100 femmes la.
Waaw.
Dañ koy diviser par trois wala quatre.
Waaw.
Groupe bii ñooy dem ci seeti Idrissa Seck ni ko yow lañ tuddee conférence bi. Groupe bii ñooy dem seeti waa APR ni la yow, seeti Macky Sall ni ko yow lañ tuddee conférence bi. Groupe bii ñooy dem ca waa PDS ni ko yow la ñu tuddee conférence bi. Groupe bii ñooy dem ca waa le grand parti ni ko yow lañ tuddee conférence bi. Léegi nag ñaari parti politique yooyu ku nekk def sa délégation.
Te danañ fexe ba duñ fa tase.
Duñ fa tase. Mais soo ñëwee ku ci nekk ñu jël fauteuil bu mag.
Yéen conférence yi Ngeen may wax nii.
Conférence yi laa wax de. Nga ñëw groupe ba la indi loon lettre ya ñoo lay gàttandu. Teg la fële ñu naan diwa ngi ñëw ak délégation.
Ndoye Bane, il est dangereux.
Diwa ngi ñëw ak délégation nga ñëw Xam nga en général Waaw, pare duñ fa yàgg.
Groupe ba la indi loon lettre. moo lay gàttandu.
Nga ñëw joxe sa enveloppe bu dëgër wan ginnaaw ñun la nii. Ñu la nii mooy waaw mu ne daga ak daraam ju gàtt. Nga dem waa kër Idi ñëw ñu def la noonu. Mais gi nga mais politiciens yi xam nañ ni dañ leen di dóor, ñoom xam nañ ko de. Bi ñuy ñëw ci conférence bi xam nañ ni du ñoom rek lañ ko tuddee, dañ leen di dóor, mais ginnaaw dañuy politique. Loolu la et soo gisee ñuy baare tali bi, monsieur le maire ba ca koñ ba day bëgg élection yi di ñëw ñii di conférence jàppale ko. Su leen teree tali bi ay ennemi la ñuy doon. Loolu moo am ci conférence commerce. Suñu paree nag tëju seen néeg di xool lu diw joxe ak lu diw joxewul, séddoo ko def dugal ko seen kees. Duñu participer ci jumaa ji ci koñ bi. Te li ma gën a metti mooy.
Da nga ma bëgg a wax conférence yi xew ci koñ bi bu ñu paree du ñu sédd waa.
Xaaral ma ñëw, suñ doon sédd waa jàkka ji.
Jël imam ba ca jàkka.
Imam bi ci jàkka ji moo dàq jàng conférencier bi ñëw fuuf. Imam bi ci jàkka ji, kuy tudd sa doom moo koy tudd. Imam bi ci jàkka ji, kuy miraas ci koñ bi moo koy miraas. Imam bi ci jàkka ji, sëy bu fa am moo koy takk, ci jàkka ji lañ ko takkee. Su bis bu ay millions toogee ñu war a conférence lu wax la ci Yàlla ak yonente bi moo leen di jiite naafi la. Imam bi ci jàkka ji. Mais suñuy conférence war a fay conférence bi ay millions ñu ngay jële star ba ca télé ba.
Aussi.
Loolu mooy faale wuñu imam bi ci koñ bi, respecté wuñu ko. Suñ ko respecté woon faale ko, imam bi ci koñ bi mooy def conférence bi ci koñ bi.
Mooy diine taxatul rek, li ma doon wax moo dellu mooy diine taxatul.
su Yàlla Conférence imam bi ci koñ bi. Mais tey jii man contre naa, wax naa, mus naa ko xoo pira ñi ngi may seetaan. Ay jànkatu xasida yu mag a fa ne.
Ay jàngkatu ay tijaan yu mag a fa nekk. Ay conférencier gars yi ñu jàng ba ni ar fa la diine de.
Yow itam dëkk Xaali Omar.
Déglu ma. Dama ne 1611 lañu am juma, 1603 lañ lañ am sunu daara.
Waaye jëlal téléphone bi.
Xaaral ma ñëw rek.
Jëlal téléphone.
Ñuy conférence.
Waaw.
Woo ay nit Ndakaaru, ma jël micro ba kañu woo ngi toog, ma jël micro ba ni leen soo leen ñu conférence ti woo leen oustaz yi ci dëkk bi.
Léegi jëlal, jëlal, jëlal.
Yenn yi iñaan la.
Rafle wuñ ko mën a wax la ñuy wax lu
Fay ab oustaz bu jógee Ndakaaru 500 000, iñaane ko oustaz bi ci
Te mami, danaa la wax dara de. Ndax yëg nga ne oustaz ba jógee Ndakaaru noonu xaritam lay doon sax.
Ah, sama xarit la.
Waa, jëlal ki ci
Sama xarit maa ko mu naan ma booy yaa ngi may yàqal.
Jëlal ki.
Allo, salaamaaleykum.
Jëlal ki ci ligne bi.
Allo.
Ah, xaritu Mia Ndour li tam ñun duñ ko mën de.
Am mi sa waay dëgg la.
Mia, ça c'est difficile.
Non, kii ku ñëwoon bàyyi woon ko Kaaba.
Xaaral, Xaaral.
Waaw.
Ca tante balaa jël micro bi ni leen.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Toggal ngeen ko reer.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Taala wa barakaatu.
Salaam.
Ndoye, maa lay nuyu di nuyu Eva.
313, 313.
Ah.
Allo.
Moustapha.
Waaw, mu 313 la.
Moustapha.
Ndoye, maa lay nuyu di nuyu Eva.
Ñu ngi lay fay.
Moustapha Mbaye la, 313.
Dinaa natti la après daaw la la daloon ci weeru koor.
Waaw, di rafetlu liggéey bi, di leen félicité waat bu baax a baax.
Déglu.
Merci.
Ndoye, da ngaa wax sànq lu am solo.
Waaw.
Muy wàllu bi nga xamante ni moom la ñuy tànt ci biir ci puukere googu ñuy def, dara waralu ko lu dul ku ci nekk di wane sa bopp. Maire ba fay nekk ak député ba fay nekk ak pour ñu gis leen, parce que bu ñuy dem di ko laaj wala dañuy def conférence, ñooñu ñëpp la ñuy bind seeni tur. Parce que daa am lu mu ca bëgg.
Est-ce que
Ku ci nekk nag dafay am lu muy xaar ci conférence ba. Léegi nag bu ñu ko deful ca mbedd ma, pour ñoom duñ gis kenn, wala lañ cay woote duñ ko am, wala kay war a indi pour wane wu ne moom tamit ñëw na ca conférence ba ak délégation am. Président mooma yónni wala député wala diw, yooyu rek moo leen ci tax a jóg, waaye Yàlla taxul ñu koy def. Te nag conférence même ba ci diine, oustaz mi noonu toog, ana jumaa yi ak jàkka yi? Mën nañ koy def ci jàkka, parce que yonent bi ba mu daan woote ci biir jàkka la daan woote, di fa waxtaan pour xamal nit ñi diine. Waaye amul benn yoon booy dégg ñu naan nañ ko def ci jàkka yi. Jàkka yi aussi da ngay gis bu ñu paree tëj nañ jàkka ja, dem denc kenn kay denc caab bi day dem denc ko. Waa jàkka lan lañ ciy tëj te pour jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Waxtaanu diine jaamu Yàlla la. Il faut que nag Sénégal yenn yu bari ñu koy xam, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor diine ji tamit ñuy xamal nit ñi ne ni nii lañ war a doxe wala nii, waaye yenn yi dañuy am kersay wax ko. Parce que lu tax boo ko waxee yaa ngi bañ député bi mere la wala ko dëkk ci koñ ba wala maire ba la wala dimbali wala nii, loolu moo war a jeex.
Est-ce que waay.
Beneen bi mooy jigéen ñi lii ñuy def nii dugal dugal seen moroomu jigéen rek la, parce que ki ko mënul defu ko, kooku dafay tuuti ci biir famille sëy. Te sëy ay joxe suukaru koor ak ay muuru koor ak ay kii yooyu bokku ca. Ku ko ca dugal da nga cee bëgg dugal rek, waaye nekkul lu ca bokk. Waaye nag Sénégal, c'est dommage que li ñu lu ci bari lu ñuy def ngistal lañ koy def. Su ma ko deful sama morom def ko, bu ëllëgee kenn du ma yëkkati. Ci sëy ba lañ lay tuutal, wan la ne yow bokkoo ci wala defoo ci sam yaayoo ñoo koy njëkk a tàmbali. Kon nag il faut que Sénégal buñ ko bëggee tënk nañuy waxante dëgg.
Dëgg.
Dëgg nag moo neexut. Ndoye, maa ngi lay gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Ñu ngi wax na ñu waxante dëgg. Sama xel day dem saa su ne ci Baye Ibou Sakho. Yal na Yàlla yërëm ko, yokk leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi leen di jaale itam ci génn àdduna ancien préfet bu Ndakaaru.
Wallaay ndeysaan.
El Hadj Ibou Sakho. Ñu ngi jaale waa këram yépp, macha Allah, ndax waa këram sunuy xarit lañu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Yal na Yàlla defal ko jàmm ca fa mu jëm. yërëm ko bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, amiin. Wallaay tey suba laa gis ñu koy tàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla saral
Eva, ma daanaloo dama ne.
Nekkoon na Ndar.
Sunu dëkk yooyu.
Waaw.
Da ngeen di dajale. Ay at ngeen yéen a ngi dajale.
Dëgg.
Weccet. Conférence jot ngeen war a conférence wala ngeen war a def ay jàng.
Dëgg.
Ci biir dëkk bi ay jàngkat yu aaya nga fa.
Dëgg la.
Muy murit bi, bu tiijaan bi, bu laayeen bi ak bu mënti doon, ña nga ca dëkk ba. Yéen a dëkk, xamante ngeen bu baax a baax a baax a baax. Xaalis bi ngeen dajale ngeen jël ci 300 000 francs fay ci ab jàngkat bu jóge feneen.
Waaw.
Wala ab conférencier bu jóge feneen ñëw dal ci kër ga gën a baax ca dëkk ba. Ngeen jàpp ginaale ca dëkk ba yëpp toggal ko reer. Mu reer ba gémmiñ gi niin. Jàng yi war a commencé minuit. Mu tëdd di nooyal ba 2 heures du matin. Mu ñëw jàng une heure de temps, ngeen fay ko 300 000 mu dem. Te jàngkat bi ci biir dëkk bi wala conférencier bi ci biir dëkk bi, soo ko joxoon 50 000 wala 100 000 mu jàngal la jàng yu gën a neex.
Wallaay ndeysaan.
Te xam na li xew ci dëkk bi.
Li xew xam na thème ba C'est ça.
moo yëkkatee waxtaanam.
Man yenn yi xaw ma dañ ko koy iñaane, xaw ma lalal, te loolu moo am partout.
Dëgg la.
C'est ça. Du ñu Même football nu nawetaan yi nii, final Ndoye Bane nga jël ab artiste biir Ndakaar pour lan? Ay artiste, man dama sama final ba Pire, ay pël yuy riiti. Il faut war seen mbaam di riiti di tëgg tëgg mu neex, moom laa jël, looloo fa am. Du ma jël lool. Waaye dinaa jël benn waykat bu nekk Ndakaaru gi, yóbbu ko Pire, fay ko ay 2 millions wala 3 millions, mu woyal ma fa benn playback dem yoonam. 2 millions, 3 millions xajul ci biir dëkk ba. Consommé loolu mooy doxal ab dëkk. Dee leen utiliser li ngeen am ci seen biir dëkk, dee leen utiliser li ngeen am ci seen biir koñ yi, soo leen bëggee seen koñ yi développé.
Amath Fall Dieye mën na des sax ca Sàkkal.
Waaw, waaye Amath Fall Dieye loo koy jëlee Sàkkal indi ko Dakar jox ko 500 000 pour lan?
Amath Fall Dieye dana la dóor.
Wala waa Sàkkal ci boppam Bàyyi fa Amath Fall Dieye.
dina la def musiba.
Waaw.
Jëlee ak conférencier Dakar fay ko 500 000, bàyyi fa Amath Fall Dieye pour lan?
Jëlal Mami Linguère, jëlal, jëlal.
Loolu am ci koor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëlal ki ci ligne.
Il faut nga wàññi sa télé.
Waaw kañ ma ngoog. Li xale ba naan très bien.
Allo.
Incha Allah.
Allo.
Waaye ba tey yow la ñuy jox kàddu.
Xam naa ne moom. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ak di la dalal.
Alhamdulilah, ñu bëggoon a participer ci émission bi rek ndax thème bi dafa am solo.
Kii du Fàllu Xéewal?
De pour joxe suñu xalaat rek.
Waaw, bismillah, yow rek la ñuy déglu. Fàllu Xéewal laay tooñ rek.
Comme thème bi ngeen di wax, ñi organiser conférence yi nañ ci jël imam yi nga xam ne ñoo nekk ci seen koñ yi. Ginnaaw bu ñu amee naqar, ñoom la ñuy gaaw seeti.
Wallaay.
Ndeysaan.
Bu ñu amee bànneex, ñoom la ñuy gaaw seeti, nañ leen di jël.
Ndeysaan.
Te turbine ba ñuy jël di ko fay, xajoon na ci jàkk ji, ñu defee conférence ci biir jàkk yi.
Dëgg la.
Ak ci biir jumaa yi. Ki oote sànq wax na ko. Waaye nag li tere loolu muntu am mooy fi mu ne képp koo xam yaa ngi def sa waxtaan ci biir jàkka wala jumaa, la ngay njëkkee mooy boo ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi xalaat sama xarit ba ci Espagne.
Wallaay.
Te jàkk pour Yàlla la. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Jàkk Yàllaa ko moom, waruñ cee oote keneen.
Dëgg la.
Waaye boo commencé ne bismillahi rahmaani rahim, alam nashrah, ne ah, Fatou Diop ma sa Espagne, Fatou Diop ma ca Amérique, loolu mënoo ko defee safara ci biir jàkk. Loolu daal lañ ci doon participer te di wax nit ñi daal ne nañ di jël seen thèmes yi, seen conférence yi, di ko jox imam yi nga xam ñoo nekk ci seen jàkka yi. Te bañ di ko def ngir utee ko buzz, ndax diine l'islam du pour buzz. Diine l'islam Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Waaw, di ñaan Yàlla koor gi ñu jëm, Yàlla yebbuñu ci jàmm.
Amin, amin.
Suñu koor ci bi yaa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Amiin ya rabbi. Sunu xel dafay dem ci oustaz Tafsir Thiam.
Wallaay.
El Hadj Tafsir Thiam ca Dunia. Sunu baay jooju, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Na nga ko gisee woon at bu ne, boo ko gisee noonu rek lay mel. La mu la daan wax itam, bu dikkee du ca soppi dara.
Ay dara nu mu tuddati?
Macha Allah.
Chérif Mamina.
Chérif Mamina, ñu ngi koy nuyu.
Moom ak Tafsir Abdourahmane Gaye.
Chérif, macha Allah.
Man moom ay conférence am lay wër rek.
Ay conférence Chérif.
Waaw, moom.
Xam nga Tafsir dafa am, Tafsir xam nga dafa am farata ci li muy def.
Chérif Mamina men.
Waaw.
Mu Cheikh Seck.
Waaw.
Loo ko wax dana la tontu.
Chérif
Tafsir Gaye itam dana la tontu.
Non, ñoom samay xarit lañ.
Ah, très
Dama ne ñoom
Xam nga Tafsir boo ko woowee, Tafsir boo ko woowee conférence.
Soo Chérif Mamina conférence ci Ndakaaru bi
Dañuy wax ak waa
Nga dem.
Danaan ma fii laay conférence, su ma xëyee dem fa toog fa ba ngoon jot ma dem. Maa ngi moom ñoo bokk groupe.
D'accord.
Waaw, ñoo bokk groupe.
Tafsir boo ko woowee conférence mu ñëw toog, Nga jox ko thème bi ba pare di recevoir enveloppe yi.
C'est mon ami.
Délégation sangam ñëw nañ, délégation sangam ñëw nañ, ba heure ba jot. Ba ngeen waxante woon, danaan bëreet jóg dem yoonam.
Dëgg la.
Parce que loolu dafa bokk ci farata.
Ah oui.
Li Ndoye Bane di wax du fi yomba dindi. Ndax xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Li ñuy wax naan wër di waare, fexe ba ku la gis waaroo ko gën.
Moo ko gën de.
Imam bi ci koñ bi dafa xam ñoom seen kees googu nu ñu ko dajalee.
Ndeysaan.
Xam na ne Faat Diop Cilmaxa ak Nafi Jaañ mii ay riita mbalekat lañ ci koñ bi. Ñoom ñi jiite conférence bi. Te xam na ne ñoom ñooy woote, ñooy indi seenub tem, ñoo koy teg ci nu mu leen arrangé wee. Léegi nag ñoom li ñu mën mooy dem jëli kenn koo xam ne dëkkul ci koñ bi, wala moom la ñuy gis ci télé bi. Ba tax ñu narge ki nga xamante ne bu ñu yeewoo suba moom la ñuy gis, comme ni ko Ndoye Bane waxee, bu ñu bëggee tudd lu moom la ñuy woo, su jafe-jafe amee moom la ñuy woo, su leneen amee moom la ñuy woo. Su ñu ko doon jox sax cër bu mat bañ ko war a jox, mu indi ko ca taabal ba ñuy teg wala ca chaise yi ca kanam mu toog ca, nga ne waaw, mais dañ koy yóbbu ca ruqub manakan ba, bokk ko fa mu toog fa. Mën nañu wax ba pare fàtte ne koñ bi dafa amoon imam, wala fàtte ne leneen.
Dëgg la.
Waa toog gi ci conférence bi suba ba ngoon jot te duñu mukk ne nañ jóg dem julli ji, duñ dagg conférence pour julli gi nag. Kon kay xanaa conférence ba taxatu leen.
Bàyyi ma xal benn affaire conférence Dakar.
Am na maa
Bu gàtt rek. Conférence yi, seetlu leen li ma leen wax. Conférence bu mag boo gis ci benn quartier mu am ba ñu wari balaa tabaski, Di nga gis góor gu ñëwoon ca conférence ga ak jigéen gu newoon ca conférence gu takkante.
Ay suñu yoon.
Ca conférence ba lañ xamante.
Waa léegi ñun xoola.
Ah, conférence yi tamit ay rendez-vous yu xumboo nga fa de.
Waaw, xam nga.
Xoolal, xoolal Oustaz.
Alaaji o bi xaw ma la ma la Service alaaji bi Yooyu ah ba pare conférence bi jeexee du ñibbi ëllëg ñu ñibbi, góor ñi ñu ñibbi, dañuy ndogu ji.
foofu. foofu.
Dëgg la.
Après conférence dafa am de.
Ba après
Da xoolal ab conférence et after conférence. Voilà, am na prolongation.
Am na kuy gërëm sunu xarit Iran Ndaw fii, nee na ba mu ñëwee Kër Massar def conférence ba noppi. Ba ñu koy jox xaalis, dafa ne nañ ko jox imaamu foofu.
Mais mooy yoon.
Nee na nañ ko jox imaam bi.
Mooy yoon.
La am na sax benn conférencier buñ masa woo.
Waaw.
Ci benn conférence.
Bare nañ ci nag, bare nañ ci nag.
Accès.
Waaw.
Imam baa ngi toog. Ustaas bi jàngale ci koñ bi mi ngi toog.
Dëgg la.
Biñ ko présenté ba noppi, jox ko micro bi, mu nuyoo ba noppi. Daan ne ana imam, ñu ne mi ngi nii, mu ne ko kaay wax ak sa waa koñ. Yaa ma leen gën a xam.
Moo leen gën a xam.
Macha Allah.
Imam bi toog waxtaan, mu toog déglu ba waxtaan wi jeex.
Waaw.
Mu def ne
Lañ ko joxoon ci addiye, mu ne kii moo ma ko gën a yeyoo. Jóg ne leen jërëjëf, demu yoon.
Macha Allah.
Koñ booba nag yàlla dimbal na leen, yeewu nañ ba à partir loolu imam ba la ñuy woo mooy def conférence.
Du gis nga.
Ñooñe moom yàlla dimbal na leen.
Dëgg la.
Léegi leneen li ci topp, li nga wax léegi ci conférence yi, dinañ sax duggaat ci biir weeru koor bi ak niñ ci taxawaay bi ci am ak li ci diine wax ak ñun niñ ciy doxee.
ci lañ ne ba tey.
Xam nga da ngay dégg ñu naan weeru koor bu dee bu weer wi feeñee dañuy tënk iblis. Effectivement, yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen dañ koy tënk dem ba ca fa gën a sori ci géej gi, foofa lañ koy dugal. Léegi lan moo tax nag li gën a bon ñu di ko gis ci weeru koor muy seytaane yeewu na yeew goo xam ne Non, dafay former ay nitam bàyyi leen fi.
Est-ce que du ñun ñooy dem yeewi ji ko nag?
Xam nga fii boo ne seytaane iblis, da nga naan ahousu billahi mina seytaane rajim, iblis ne la ahousu billahi mina seytaane rajim, parce que iblis yaa ngi xaar ni jinne la wala rab la wala malaaka la. Déedéet, nit la ni yow. Jigéen la guy musóoru, sol ay koketam, yor kurusam, dàq laa def astaghfirullah.
Chemise bu orange nag.
Déedéet, daraa lay sol. Waaw, daraa lay sol wala robb.
Macha Allah.
Ma tooñ. Dàq laa wax astaghfirullah, dàq laa tudd yàlla.
Allahu akbar.
Lépp looy def ci lu baax moom moo ciy jiitu. Parce que iblis doonatul malaaka, doonatul jinne, nit la.
Dëgg la.
Day lekk ceebu jën, dog jot mu ndogu, dem naafila ji. Kooku mooy iblis. Léegi nag kon iblis yi ci dëkk bi ñoom ñooy yàq dëkk bi, mais iblisum seytaanem jinne mi yàlla Tënk na ko ba sànni ko ci géej gi.
Tënk na ko.
Léegi nag kon ndekete ñun ñooy yàq yëf yi, ñun ñooy suñu seytaane. Kenn ku nekk jàppal na yaay sa seytaane si bopp, parce que loo dugg ci musiba yaa ci dugal sa bopp. Léegi nag beneen bi ci topp, nañu décortiquer conférence yi ñuy wax.
Ayca.
Ca tàmbali ba mooy defar nga say carte yóbbu, yaa ngi arnaque. Arnaque la de, arnaque la.
Ndax
lii ngay dajale ci sa bopp la jëm, te waxoo nit ñi ne ci sa bopp, da nga naan diine ngay liggéeyal. Def leen ci bisu diine bi, ñu jox la nga def ko ci sa bopp, kon arnaque la bi ci njëkk. Deuxième bi, kilifa ya ngay dem di leen jox ay carte, di leen invité, kenn ku nekk nga ne ko yoraa ko parrainé. Yaa ngi dajeel alal ju lewul, parce que yaa ngi fen. Li ngay wax du dëgg, fen la. Parce que kenn ku nekk nee nga ko yow laa ko tudde te tudde woo ko, kon fen nga. Alal ji Waa kàcc ñëw na, fen ñëw na.
Kàcc dikk na.
Te alal ji nga koy laaj, fa nga ko wax ne ko fa nga koy jëmee, jëmee woo ko fa, ci sa bopp nga ko jëmee. Ñu dem ba ci bis bi, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo. Daanaka jigéen ñi gën a ñi am borom kër di sëy ñoo fay gën a mën a sol lu bon. Ñu ne weeru koor la, dafa tàng, ñëpp lu yaraax la ñuy sol.
Waxal ak ñun de.
Buñ dikkee ñooy toog ci kanam. Conférencier bi itam matadi matadi goo xam ne bu dikkee fa jigéen ñi jublu mën naa sax jaawale penku ba, ñoom lay jàkkaar lool.
Te ñu ngi te nag ñaare dañuy zaayire nag.
Parce que la muy bëgg mooy
Man Man kay maa ci gis ku dëkk benn tali.
soxna yi rek. Nga ni?
Waaw.
Ay waree.
Ma man dañ maa tere dem jumaa ja. Heure timis jotee sax te dañ maa tere romb foofu. Man ko léegi fooy mu te moom dafa bëgg di julli ci.
Waaw.
Ma xool ko, man ko yow mënoo julli ji.
Loolu danaa ko jox Ñoom oustaz
Man ko mënoo julli ji.
Loolu diine la.
Ak ñoom soxna Fat Bintou.
Gis nga gis nga jullik ajuma.
parce que Ma ñëw. Da ngay gis soxna soo xam ni macha Allah, bu rombee rek di dem ci juma, yow mii soxna ak xeetu parfum ak ni mu mel, macha Allah, dina la xaw a dérouté tuuti, xaw ma.
Non, li nga bëgg a wax loolu wér na. Nit nit la, góor góor la, jigéen jigéen la. La yàlla def seen diggante saa suñ ci gisantee.
Wallaay.
Sëriñ beeg, taalibe beeg, ustaas beeg, animateur beeg, technicien beeg ci bokk yem. Nit ak nit la rek.
Dëgg la.
Après tout nit ak nit la, avant tout nit ak nit la. Léegi nag man nga gis jigéen.
Waaw.
Julli ajuma farata la de.
Aha kay.
L'islam ne la yow jigéen gi bala ngaa julli gi ajuma, nee na dem gi ngay dem jumaa ji di julli ajuma araam na ci yow. Nee na na nga xaar ba màggat.
Ba màgget.
Ba ñaaw, ba xubbu daas. Te booy dem jumaa ji solal yére yu ñaaw te.
Te bool laal parfum, lépp luy yëngatu bu ko takk. Te bala ngaa ñëw na nga xaar ba góor ñëpp dugg ba pare nga dem taxaw ca ginnaaw. Te buñ ne asalaamaaleykum, balaa góor ñee geesu na nga jóg daw.
Pour bañ nga déranger.
Waaw, l'islam nee na buñ ci yeggee yow sopp nañ nga dem julli ji, waxul farata la de, sopp nañ. Waaye bu lii lépp amul, sag dem ca jumaa ja araam na.
Macha Allah.
Waa léegi sag dem ca jumaa ja araam, la nga fay jëfe ji farata la. Sag dem ca conférence ba daganta, la nga fay defe du farata. Parce que oustaz bi fay ñëw di wax wala imam bi Mamor Mbacke bi toog di wax, lam fay wax amul njariñ. Reetaan loo nit ñi la fay nekke. Def affaire comédien. Bëri na oustaz yoo xam ne ëllëg yomal xiyaam fa leen Yàlla di catégoriser, fa ñuy taxaw di xaar, ñoom ak ñoom abaak ñoom Saneex ak ñoo fay taxaw, parce que ay comédien lañu.
Ci oustaz yi.
Waaw, lii Aba di def seen comédie show bi daanaka moo conférence yi ñoo yem.
Maanaam
affaire àdduna rek pour reetaan loo nit ñi kafre.
Ñu leeral. Aba tey ak benn Cheikhou dañuy neexal nit yi, di leen reetaanloo.
Conférence Conférence yi pour loolu.
seen liggéey la. Mais léeg-léeg nga ni dañuy jaawale oustaz ak seen rôle ñoom Aba.
rôle yi
Ak seen rôle.
Waaw.
Léegi bëri na oustaz yoo xam ne rôle boobu dañ koo jël ci Aba moomale ko seen bopp, te ñoom liñ leen tege ci kanam nit ñi mooy jàngale. Te danañ toog ba jóg duñ fa wax dara lu am njariñ.
Nit ñi di reetaan.
Jàngale wuñ. Parce que néewaane fii nga gis oustaz bu toog di wax faratay julli. Fam ñëw toog, am na ku ñëw ne ko am naa problème mu dépasse wala problème mu ordonnance. Am na lum ko fajale, fajalu ko ko. Te la muy waaraate mooy jàppale leen, dimbalante leen, kenn ku nekk li nga tanee sa morom na nga ko ci dimbale. Léegi na kon bu boobaa dafay doon diine joo xam ne l'islam ci boppam moom du comprendre.
Mais c'est parce que dañ koy imposer thème. Oustaz bi du conférencier bi du indi thème am.
Non.
Maanaam waa groupe sopp Nabi wala groupe sopp Ndoye Bane ñooy jox imam thème, parce que su la fekkee
groupe sopp Ndoye Bane
xam nga sax imam bi sax.
Xale ba nee na wareef wàcc na ba zéro.
Maay conférence.
Xam nga imam bi wala oustaz bi. Xëy na sax d'accord naa mën nañ koo jox thème. Waaye thème bañ koy jox na am njariñ. Ndax tey jii bu fekkee man damaa joteeg soxna Eva, woo Ndoye Bane mi muy conférencier, ma ñëw ne ko waxal ci ku def nangam, ku def nangam, fekk loolu la ma Eva def. Waxal ci ku def nangam wala ku am problème sangam wala nangam ak nangam. Léegi damaa jël imam bi wala oustaz bi def ko yat pour dóore ko Eva.
Gaaruwaale.
Loolu waxtaankat yu bari ñi ngi daanu ci loolu. Nekk nga ci koñ bi, nekk fa nangam, waa koñ bi xool la xam ne lii nga nekk nii du dëgg. Léegi na nga woo oustaz bi ne ko waxal ma ci ku dëkk ci koñ bi, dañ ko war a bàyyi daal mu nekk ci liberté am, def lu ko neex, lan la lislaam wax ci ku nekk ci ab koñ te sa waa koñ bëgguñu la nangam ak nangam. Bu ko defee Mamour Mbacke ñëw di xàll xàlli rek, fekk li muy wax amul njariñ.
Léeg-léeg
moom kii lay xeexal, kii lay tontu.
Léeg-léeg na fi jaaj ne war a ñëw muuraayam.
Au lieu que koñ ba nga defar fa, mais da nga fay yàq.
Allahu akbar.
Teppeeku gu rëy nga fay bàyyi. Léegi nag boo dikkee yow imam bi, yow ustaas bi, yow yaa jàng diine.
Soo demee dañ koy dagg estati ko dagg.
Waaw.
La nga wax lépp.
La nga wax la ca gën a garaaw, la ca gën a bon la ñuy dagg di ko estati. Te kenn ku nekk la ngay estati mooy la ngay xeexee ak sa morom.
Sénégal.
Xam nga li ma la wax.
Xale bi nee na wareef wàcc na ba zéro. Léegi nag dañuy jël téléphone.
Waaw.
Dañuy jël téléphone. Mel na ni looloo tax sunu yenn baay yi, sunuy nijaay, seen kaf gu doo gis kaf gu bare ci ñoom.
Allo.
Boo leen séenee nañ jël ki ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man la Moustapha Bakhoum, Jokko Soxali Sénégal.
Ah, Moustapha.
Maa ngi nuyu bu baax.
Monsieur Bakhoum.
Seydi Bakhoum, bismillah.
Waaw, di wax rek ne Ndoye Bane moom, Macky Sall moom la war a def ministre de l'intérieur, ah. Parce que intervention mi depuis hier moom, macha Allah quoi.
Mbaa yëg nga ne bu boobaa 11h ci bëccëg la ñuy tëddi.
Waaw, di wax mami ne ko bon, laqatuma sama ruq, maa ngi si yoon bi.
Ah ok, kon ñu ngi lay xaar.
Waaw, naa génn incha Allah. Mais de toute manière maa ngi si YouTube Jokkoo Soxali Sénégal rek.
Ndeysaan.
Waaw, di wax Ndoye Bane aussi maa ngi xaar invitation bi.
Incha Allah.
Mais invitation bi nag bu mu nekk ay waajal koor quoi, na nekk si problème socio-culturel wala politique du Sénégal, surtout en ce qui concerne l'émergence l'immigration quoi.
Da ngay bàyyi sa numéro Da ngay bàyyi sa numéro
Parce que je suis consultant en immigration en même temps, nekk koo xam ne bon, xaw naa xam tuuti ci émergence loo xam ne war nañ ko mën a partager ak Sénégalais yi, bàyyi experts yi après ñu analyser quoi.
Nigal Ndoye Bane jox le numéro am 600
32 73 69.
Très bien, kon ñu ngi koy jël hors antenne. 632 73 69.
73 69. Pour émission rek la nag.
Macha Allah.
Waxal loolu.
Pour émission rek la, très bien.
Monsieur Bakhoum, dañuy am loolu mbégte
Am na ku la tontu, sëñ Mamor mi ngi lay ziar, nee na dëgg dëgg nag dem juma moom ci jigéen yu ndaw yi daal du farata nee
Dëgg la, du farata. Effectivement li mu wax dëgg la. Loolu lañ doon leeral léegi. Léegi nag kon Dama jàpp ne problème bi li ko war a régler mooy bu weesoo yow miy woote ak li tax ngay woote kii ñëw. Damay jàpp ne ustaas bi war a waxtaan foofu la, foofu laa daane woon sànq. Moom xam na, moo jàngi woon diine. Yow mii di ko dicté li muy wax jàngoo ko. Moom moo xam li mu jàng, moo xam nam ko war a waxee nit ñi. Bu ñëwee ba toog, gis na ne jataay bi ay jigéen a fi ëpp, gannaaw bañ ko organisé jigéen ñi toog fa ñu war a toog, na leen wax lu leen amal njariñ, luy tax ñu sëy seen borom seen biir kër, luy tax weeru koor wi ñu bañ a dugg ci ay fitna, bañ a dugg ci ay suukari koor, luy tax ñu mën a jaamu Yàlla ci weer wii nga xam ne tey jii boo ci defee lu baax niñ koy fule, niki noonu boo ci defee bàkkaar ci lay gën a garaaw.
Yàlla bu mu nu
Waaw, ci lay gën a garaaw, ci lañ koy gën a ful.
Mais sëñ Mamour, ndax xam nga dara? Mbaa xam nga ne buñ la jigéen ñi woowee ci conférence nga ñëw fa di aara bajal naan xaala laaw xaala rasul ju jëm déwén suba duñ bu déwénee duñ la woo.
Waa léegi nga wax bu déwee ñu ñu bañ laa jël, nañ la bañ a jël.
Dañ lay zappé.
Mais yow temps boobu nga xam ne moom nga am akas néew, jëfandikoo la yonente bi waxoon ne jotal leen diine jo donte benn aaya la. Boo fi nekk di sant kenn ka gërëm kenn, ñëwal li nga xam ne moom la la lislaam sant, la nga war a wax nga wax leen ko. Jataay bi ay ndaw ñoo fi ëpp, yar digal leen ñu dem jàngi te ñu yar leen.
Waaye dégg nañ Te muy dëgg.
Jataay bi ay jigéen a fi ëpp, digal leen ñu sëy. Jataay bi ay góor a fi ëpp, digal leen ñu liggéey te yor kër yi.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee da ngaa ñëw def hors sujet, jaar fee nangam ak nangam, ñu lay tàccu di la kii di la sii ñu kenn xamul, nga jóg nga wax jóg ba dem, waxoo fa dara. Bu fekkee l'islam a taxoon ngay wax, l'islam da lay condamné mais du la jërëjëfal. Ñu bëri ci ustaas ak imaam yi, loola ñoom seen toor la. Parce que conférencier bi bu juumee ba agsi ba woola, yow boo dikkee war ngaa mën a defar lépp loo xam ne lu yàqu woon.
Macha Allah.
La fa yàqu ci diggante nga defar ko.
Dëgg la.
Lañ fay dajale buñ noppee ñu xool jàkka ja ca koñ ba wala daara ja ca koñ ba wala ñi nga xam ne itti woon nañ ko, ñu jox leen ko, dimbale leen.
Naka la mel. Wallaay, wallaay.
L'islam diine social la.
Ak néew di doole ya.
Ndax l'islam dafa ñëw pour mami organiser conférence am, defar ay affaire am, soxna Awa noonu, doy baan noonu, wala l'islam dafa ñëw pour dimbale nit ñi? Léegi nañu jël la ñuy jël ci turu l'islam delloowaat ko ci nit ñi ñooñ l'islam. Waaye bu fekkee da ngay jël ci l'islam di ko delloo ci sa bopp, yëgal na yow la ngay lekk, bàkkaar ba ngay def, fi nga koy defee, contexte bii nga koy def di weeru koor. Parce que attention, kii mooy Yàlla fii ci Ndakaaru bokk rek ki dem ba Makka wala Madina wala Touba wala Tiwaawan mooy fa Yàlla. Mooy gën a fort. Parce que mi ngi mel ne taas bi Taas bi nekk ci sama yére bii mën naa nëbbu, waaye bu doon yére bu weex tàll, li nekk fii moo nekk fee, wala waaye fee lay gën a fese.
prémédité.
Loolu lañ naan dafa weex donc. Daan ne boo solee yére yu weex da ngay moytu tache. Mooy Yàlla ci bëccëgu weeru koor moo ëpp doole fuuf nga mooy Yàlla ci beneen bëccëg bu du weeru koor.
Waa imam.
Léegi nag lu bon li ngay def, def ko ci weeru koor moo gën a garaaw.
Sëñ Mamor, Non, sëñ Mamor, dama lay dagg foofu ndaxte man li ma dafa am lu ma jaaxal.
Man nag Man damay
Kooru Ndakaaru daanaka li ci ëpp lépp 10 fan yu njëkk yi la. Ñëpp ay jullit la ñuy doon. Dinañ sol ay yére. Dinañ dem ca jàkka ya. Jàkka yi day fees del.
Mooy naafila yu njëkk Dañuy sax baare.
Naafila yi day fees del. Lépp day fees del. Xale yu jigéen yi da nga leen di gis dañuy solu muuru ba ne man laj koo ci romb mu yorub sooj.
Njaay lañ
Meer yor kurus, buñ la rombee kurus gi lañ lay def nii.
Ni leen njaay.
Mais bu ñu rombee 10 fan yi.
Waaw.
Yée, mbaxal mi dina saf lingom, dina saf daqaar, dinañ ko ràcc aj ko ba ca kaw, surtout jamonoy légume ju bari jii. Gars yi mbaxal mi day jolli, yenn restaurant yi ubbi di jaay añ.
Dafa am benn jàkk bu ma doon romb daaw jéeg fii ci Ndakaaru.
Ñu ngi koy nuyu.
Première naafila bi dañoo baare tali bi, oto yi taxaw di xaar ñu naafila ba pare ñu mën a dem. 10 fan yi, semaine bu njëkk bi mu jàllee, sàppe si agsiwul ci tali bi.
Ay.
Bi 10 fan yu njëkk yi jàllee, sàppe si génnul jàkka ji. Biñ àggee ci 15 fan yi mujj ci weeru koor, ñetti paa ak ñaari meer, ñetti paa ñaari meer, ñetti paa ñaari meer, ba ni koor gi jeexee ñoo fa nekk.
Ay waay. Ay waay.
Waaw, léegi kon liñ kii mooy l'islam daanaka diineem ak lañ koy def, liñ naan akum tëbum gaynde akum muus. Mooy bu ñu dugg ci weeru koor wi da nga gis ñi nga xam ne amuñu woon yére yu baax ñu dem jëndi ko, ñii dem firee ko, ñii dem jënd ay sijaada ak i kurus. Am na jigéen joo xam ne mi ngi toog di ma xool, sijaada ak kurus gëm jëndoon 2010 ba tey màggatagul, parce que weeru koor ba weeru koor la koy génne, te ñetti fan yu njëkk yi wala semaine bu njëkk bi buñ ci àggee mu lem dencaat.
Oustaz, dafa am foofu.
Ñi ngi toog di ma dégg ñoom ñoo
Balaa heure bee jot.
Ñu ngi nuyu bu baax.
Dama bëgg
Léegi nag loolu du diine
ak ziar ña nga xam ne fa ñu newoon ba tey foofu la ñu ne, maa ngi koy wax rek ci jaamu Yàlla.
Oustaz. Oustaz, Dama bëgg ñu wax ak Ñu wax ak xale yi.
Mësuñu caa jógee, waaw.
Xëy na ndax man Man dama nekk Sénégal, mais xëy na ndax man maa nit ku yeewu, man maa wérul.
Ay ca Ndoye Bane.
Xam nga man maa wérul daal. Dafa mel ne man beneen façon nit laa bu Yàlla juuxal ci réew mi. Moo tax ma tey dellu di la laaj. Jeune bi nga xam ne dafa nekk ci koñ bi, papa ma koy jox añ, di ko jox reer, lu mu ndogoo papa ma koy jox, papa may fay courant, mooy fay ndox, moom xale góor bu am 30 ans nekk ci biir kër gi, xëyul gontul liggéeyul.
Su timis jotee mu génn ci tali bi yoru potam naan ñëw leen ci ndogu gi, ni day jox ndogu waa koñ bi ak ñi romb ci mbedd mi. Te joxul ndogom waa kër gi. Waa joxul ndogom papaam. Joxul ndogu yaayam. Joxul ndogu waa këram. Jéemul liggéeyu maçon ji sax pour su mu participer benn 1000 francs ci ndogu ji. Mais day xaar ba 18 heures jot mu génn ci tali bi di baare nit ñi naan leen ñëw leen ci ndogu li. Ñëw leen ci ndogu li. Ndogu loolu ñuy dajale nee nañ dañuy jox, day jox ndogul waa mbedd mi. Beneen bi mooy dama nga yóbbaale ko. Nit ñi woor. Tëdd jot ñu tëdd. War ñii dañuy xëdd, ñii dañuy def la ca des. Mais am ay jeunes yoo xam ne dañuy dajaloo yor seeni sabar di tëgg bi yéen nit ñi xëdd. Te nit ñi dañoo war a xëy dem liggéeyi. Loolu noonu tapage boobu, lu lislaam daganal la wala lan la? Am na ñoo xam dañuy tëgg ay sabar, ñii di tëgg ay bool, di animer koñ bi animation bu doy waar. Mais loolu noonu te ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Man xëy na ndax man maa normalul, xëy na ndax loolu lu normal la. Waaw, man loolu ma ciy laaj. Waaw, loolu man jaaxal na ma. Ay xale yu war a dem xëy wu dem wuti liggéey.
Dëgg la, bi ci njëkk gis nga.
Toog di xoolee ba 5 heures du matin.
Ndënd bee ma ci jaaxal, waaye jóg leen wàcc moom yàgg nañ koo dégg.
Mais juma, quartier boo dem am na juma.
Jàkka sax nag dafa doy.
Jamono yooyu juma
dafa doy, jëratul jëlum dënd di tëgg. Beneen bi, ñi nga xam ne dañuy wër ci mbedd yi, daanaka bu dul weeru koor day am, mais weeru koor lay gën a takkarnaase. Ñii sol seeni yëre, am ñu ñuy jéem a niru niru te bokkuñu ca. Attention, xam nga da ngay gis ko solum jaxasam taxaw ci mbedd mi naan addi yu jëm ca ndogu la. Baa xam nga ne Baay Faal yi weeru koor du ñu am jot.
Effectivement, loolu moom loolu ñëpp xam nañ.
Dañuy ñàkk jot, mais weeru koor du ñu am jot ndax 24 heures sur 24 ñi ngi ci waañu sëñ bi ak di togg ndogu di yóbbu.
Togg gu metti.
Ñii ci mbedd yi nii sol seeni njaxas ak seeni res yi taxawaalu bokkuñ ci.
Ba ma ko fi waxee dañ maa bëggoon a jaxaseeg Baay Faal yi.
Man maa koy wax.
Naan Ndoye Bane Baay Faal yi lay waxal.
Yóbbooti nga sunu xel ci Baye Ndiaga, yàlla na ko yàlla.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ñoom weeru koor wi amuñu jot. Waa kër sëñ Amdi Xadi ña nga njaarim di toggi ndogu di yóbbu Touba. Waa kër sëñ Seex Jëmm ña nga Mbàkke di toggi ndogu di yóbbu Touba. Waa Thiès ak waa feneen, waa Madina Fall ñi ngay toggi ndogu. Ñii ci mbedd yi di taxawaalu 24 heures sur 24. Am na ko ma sa taseek, bu ma juumul sëñ Modou Kara la. Bi mu dikkee oto bi taxaw xàmmeewu ko, mu naan ko addiyee sëñ Modou Kara lu jëm ci sëñ bi.
Nga ni?
Sëñ bi wàcce kii bi daal di koy jox ba noppi daa ne ko xàmmee nga ko, mu ne ko waa ci moom laa jóge nangam, te sëñ bi mooy wax ak moom te xàmmeewu ko. Te mi ngi koy laaj addiyee sëñ Modou Kara.
Ndeysaan.
Ñii ñi ngi koy def sëñ Abdou Karim, ñii keneen, ñii keneen ak keneen. Te sëñ bi xamu leen loola ñuy laaj ci seen bopp lañ koy def. Te loolu mooy dëgg. Te dafa jot pour ñu arrêté ko. Dañuy dem yow balay agressé. Gis naa keroog koo xam ne ci kanam oto bi la taxaw ne ko danga may jox wala doo jàll.
Dañuy tëdd ci kaw
Ma ne ko man bu doon sama oto damay accéléré jaar ci kawam jàll. Parce que loolu tegul fenn. Ñëw poñe la ne la joxe addiyee sëñ diw far force. Amaana yow mi ngi koy wax sax doo julli te xamu ci dara.
Ndeysaan.
Amaana yow mi ngi koy wax def nga ko ba pare te xamu ci dara. Léegi nag loolu nañ ci bàyyi xel, bokkul ci diine, bokkul ci benn tariixa. Buñ ko dugal fenn ba di ko fa insérer jàpp ne fii la bokk. Ña koy def seen bopp lañ koy defal. Sëriñ si jaamu yàlla lañ santaani ak liggéey. Ñiy taxawaalu, ñiy organiser ay café ci mbedd yeeg nangam ak nangam, am na ci lool gaa danañ ko nangu. Mooy gis nga ne koñ bii wala gox bii bëri na ay mécaniciens yu fi nekk. Wala bëri na ay menuisier wala ñu fiy liggéey ñoo xam danañ guddee wàcc. Nga fexe ba korkoral ba soxna Eva dugal ci dërëmam, Ndoy Baan dugal ci dërëmam, soxna Mami dugal ci dërëmam, nga boole loola dog jot nga jox leen ndogu ñu ndogu, loolu lu baax la.
Dëgg la.
Bu fekkee foofu rek la yem. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani képp koo xam ne woor na ba ngoon, donte ab tàndarma la nga yëkkati ko jox ko mu lekk ko, tiyaaba ju toll ne jam am ci koor gi yow da nga ko ci am.
sallallahu alayhi wa sallam,
Te du wàññi ci tiyaabaam dara. Léegi nag loola ngeen laaj ko nit ñi, waaye na sérieux.
Dëgg la.
Laaj leen ko laaj bu sérieux.
Dëgg la.
Tayit fa nga ko war a defee nga def ko fa. Waaye nag ñu ci bëri nag arnaque lañ ci dugal, yoonu commerce lañ ko def. Ndax dañ doon taxawaalu. Léegi nag ngoon jot na nga sol sab nuñ koy tuddeeti, sol sab déguisement dem taxaw ci mbedd mi, addiyey diw lu jëm ci café gi, cin laa nga nee tege nangam ak nangam, ñu jox la nga dajale dajale ba mu kii nga dem jënd ko yamba wala nga dem taxawaalu ci jigéen ñi. Loolu ñu bëri mu la ñuy def te loolu lislam sant ko kenn. Wala nga dem def ko ci sa poos. Loolu nañ ci
yi ak ñoom bokkul de.
Waxtu bi dab
lii jeune boo un jeune.
Non, ñëpp a ci bokk yem, ñëpp.
Ñëpp
mooy kii sol déguisement bi ak ki solul déguisement bi. Ñoom ñëpp ñoo ci bokk yem.
Non, ñi yéete xëdd noonu.
Waaw.
Ñoom ñooy transformé wu le soir di laaj ci naan ñëwal ci ndogu li.
Waaw.
Heure ndogu loolu ba 5 heures du matin du nelaw, ñuy ñëwaat wër koñ bi tànqal nit ñi di yéen nit ñi.
Ñoom ba
jóg leen waaj ba mu daan am boobu jumaa yi bareegul woon ci koñ yi. Léegi jumaa boobu bu nodd fii nii day mel sa biir néeg lañ koy nodde. Jóg leen waaj ñëpp a ngi koy dégg.
Non, avant jumaa yeeg jàkka yi sax, montoor yeeg téléphone portable yeeg kenn ku nekk
bëgg a yeewu di nga yeewu.
Ku ci war a fajoro dem barab sàngam heure ba net avant heure ba nga yeewu. Loolu mami mii xam na ko. Tey jii boo nekkoon dëkk ba Bëgg a fajaru Dakar 5 heures dana la fekk nga sangu ba toog.
Bu la fa horaire bi bàyyee doo ñëw.
Ki bëgg a xadd dana jóg. Léegi nag yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne au lieu que mu jëriñ nit ñi, mais loraange lay mujj doon.
Doy na waar de.
Gisoon naa Sané sax mas na koo suyee.
Très bien.
Loolu jaaduwul, bokkul ci diine. Yow mi yor sam ndënd di tëgg di déranger nit ñi, ñu ci bëri nag, attention, ay sàcc lañ de, lu ñu sàcc dong la ñuy xool.
Boo dee ma ci
Buntu kër bu tëjuwul la ñuy xool, wala bitig bu tëjuwul, wala kuy nelaw bañ mën a yenn li nga yor.
Oto yi.
Mais ay sàcc lañ. Mais loolu la ñuy taafantalaayoo. Foo leen jàpp ñu ne dama doon yeete xëdd. Waaw, sàcc yu mbubboo xaw ma lan deru béy la rek.
Leen Njaay.
Bukki bu sàngoo deru bëy.
Ndaw lañ sant.
Ay ca sëñ Mamor, waxtaan wi neex na. Xale yi daal nee nañu wàccee nga Facebook ba zéro. Seen thème bi am na solo lool.
Macha Allah.
Frida moom nee na mi ngi leen di gërëm. Adama Gueye Niang nee na macha Allah, vraiment oustaz, dëgg rek nga fi wax. Kooku njagaa ko wax. Ay ca ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo.
Macha Allah, fi may tëj rek mooy fàttali ñi nga xam ne amoon nañu ay bor ci weeru kooru daaw wi. Nañ gaaw fay ko balaa weeru koor wi di dellu si. Parce que bu dellu see weeru farata wi ngay woor, waaye bu koor gi jeexee boo koy fay dafay laaj alamaan. Bu fekkee nag càggante rek moo taxoon fayoo ko.
Waaw.
Ki nga xam ne nag la ko jàppoon ci kooru daaw moo ko bàyyiwul ba ci kooru ren mënu koo fay. Kooka bu jeexee day fay rek yem ca. Waaye ki nga xam ne nag càggante mënoon naa fay te fayul.
Jox naa ko njóobee ni. Waaw.
Léegi ba weer wi dellu si, kooka bu weeru koor wi jeexee day fay, waaye saa su wooree ba ngoon dafay joxe liibar, liibarub ceeb wala dugub wala yàpp wala leneen. Loolu mooy alamaan bi. Xanaa kay di tëj rek, am na ñaan goo xam ne Serigne Touba daf ko bind ci téere bu mag ne képp koo xam ne wax na ko ci diggante tisbaar ak tàkkusaan ci weeru baraxlu, Yàlla suñu borom dafay woote ca kaw ne yéen samay malaayika, lakk leen téere yi ñaawtee fi ki wax ñaan gii. Lépp lu mas a def ci kaw suuf bis ni ki tey lakk leen ko ba mu doonu dóom. Loolu Sëñ Touba ko bindal boppam, moom laa bëgg àndandoo ko ak ñëpp. Bu ko defee nag ñi nga xam ne mënuñoo jàng, damaa bëgg di wax ñu ciy topp.
Aca bismillah.
Ndax bu xawee gudd tuuti boo ko waxee ba noppi ñoom duñ ci mën a jaaraat. Léegi istixfaar la, jéggalu suñu borom la. Da ngay wax ne astaxfirul laahal azimal lazi laa ilaha illa huwal hayyal xayuuma wa atuuba ilayhi tawbata habdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nusoran.
Laahal azimal lazi laa ilaha illa huwal xayuuma wa atuuba ilayhi tawbata habdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala mawtan
Foofu la yem. Nee na képp koo xam ne wax na ko diggante tisbaar ak tàkkusaan ci weeru baraxlu, Yàlla day woote ci kaw ne yéen samay malaayika, lakk leen mboolem téere ñaawtee fi ki wax istixfaar gi.
Kon fi mu nii Woote na fi mu
Amiin.
Kon kay
Kon fu mu ne nii yi ñu naan Partagé leen ko.
woote na, waaw. Suñu borom woote na.
Yii lii nag la ñuy dagg moom.
Waaw, lii la ñu war a partagé, lii moo ëpp solo.
Mooy Très bien oustaz, macha
Waaw, lii moo ëpp solo.
Am na solo lool.
Sant rek, gërëm leen bu baax rek, di jéggalu lépp loo xam ne luñ fi wax rek te muy njuumte.
Kontaan nañu lool, kontaan nañu lool. Jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulillah.
Dañuy bëgg a defar rek, waaye ñun moom Yàlla daf ñoo nattoo buñ xasee ba toog it dañuy wax dëgg rek. Te buñ gisee ne lii mooy dëgg it, lu metti metti dañ fay jaar, parce que loolu la ñuy jàngal. Qulil haqu walaw kaana murran la ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal. Al haqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man saa fal yakfur la ñu alquran jàngal. Waxal dëgg, kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, donte dañ lay rey it waxal dëgg. Loolu moo tax bu ñu xasee ba toog te askan wi it la leen di dimbale mooy nga wax leen liy dëgg. Waaye li feeg yaa ngi fi nekk di wër wër loo naan lii bu ma ko waxee kii damay mere wala lii nangam ak nangam, doo amal njëriñ nit ñi, doo wax nit ñi fu ñuy teg seen tànk, doo dimbale nit ñi. Nit boo ko bëggee dimbale, encore une fois da nga koy wax Kon jërëjëf.
Yaa ngi ci dëkk bu Yaa ngi ci réew mu ko ragal waaye.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi
Ndoye Bane lay tëjee.
Yaa ngi ci réew mu ko ragal.
Wallaay xanaa delluwaat di Delluwaat di amaan mbégte bu baax ci toog ak sëñ Maam Mor, di wax jeeg ji ne leen daal ba ñuy wax jeegu koor, ba ñuy wax jeegu ak wane sag jonge, te koor rek taxul te jonge kenn du ko jëri, dañu koy ji.
Macha Allah.
Kaas yeeg kopp yeeg kudd yi baax na, xëy na nag leget yaa nga ëppante ca law ba ya, waaye yàllaay maalaw, kenn ku ci nekk la nga guuxee baax na, ndax kaasu plastique bee kaasu verre bi yëpp kaas la, te naan rek lañ ci soxla. Kon yaakaar naa ne foo toñ toñal sa jëkkër wala nga jël li nga waroon a def ci kër gi dem jënd jee koy xotta ki xotaat yoo xam ne da nga koy tegale di yokk sa bopp ay mbóot ak yeneen ak yeneen rek, mën naa ñàkk. Waaye bëgg a jël añ ba taal ko ca fajar dem toog ca groupe WhatsApp ba génn leen ñu pelloo, génn leen ñu pelloo gu jëmum fenn, bàkkaar la. Ndaxte yaakaar naa ne booy woor sa lépp a war a woor. Am na wax ju inutile joo xamante ne nii jarul sax di bokk ci groupe di ko fa wax ak di toggal sa bopp ay musiba yoo xam ne du ko jar, ndaxte groupe yi moom yaakaar naa Carrefour la rek, loo fa wax mën ngaa xëy suba mu retrouver waat fu la dul neex. Kon nañuy xool lañ fay wax ak lañ fay dugal. Sëñ bi Fàllu xéewal nee na mu ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Sama waajooju maa ngi koy ziyaar, waaye yaay Awa Jaañ di yaay ci Omar sama soppe boobu, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax te di Di la ziar, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax ne ki jaar ci robe bi nag mooy sama taaw bu góor bi Mori Fall. Wax dëgg Yàlla, mën ngeen koo woo mu defal leen ci, mi ngi ciy def yu koor yu baax a baax a baax, macha Allah. Mi ngi ci 77 164 98 08, woo leen ko mu defal leen ci yu baax yooyu, 77 164 98 08. Madame Diatta, salon sunu taar, 78 173 71 71 61 71, moom itam woo leen ko mu defal leen ci bopp bi. Waa Sénégal, kenn gënu leen, ba suba ak jàmm.
Soxna Awa, xam naa ki ma solal de, bu ma ko kiiwul damay ragal. Waaw, ndax tey moom dañ maa solal. Waaw, tey dañ maa solal. Mohamed Diaw.
Waaw.
Doon tailleur bu mag. Waaw, nekk fële Ouest Foire.
Waaw.
Moom ñoo jàkkaarloo, wax dëgg Yàlla, moom moo defar lii.
Rafet na.
Ne ma yóbbu ko ca télé ba. Yaakaar naa jàpp na ma. Te lii sama style bopp la nag, bu ma ci kenn pirate. Man maa ko moom. Lii sama Non, non.
borom dëkk bi wala bii bu spécial?
Borom dëkk bi yow lay
Du am lii, lii la dul am lii.
Du am kol maawo.
Waaw, du am lii, waaw.
Très bien.
Waaw, loolu la dul am. Moo tax lii sama kii bopp la.
Waaw, bii yow la.
Waaw, bii man la, waaw, bii sëñ Mamour la.
Waaw, d'accord.
Léegi nag kon bu ngeen bëggee mu defaral leen lu rafet lii, da ngeen koy woo ci 77 354 00 91, 77 354 00 91.
Waaw.
Incha Allah, Mohamed.
Léegi Ndoye Bane, li nga ree, xaritu Mia bi, li nga sëgg di ree lan la?
Non, sëñ Maam moo tàggul na. Tàggul, dama doyal naa.
Très bien. Te nag ñoom oustaz dañu branché. Maa ngi naan sànq soxna yi dañu zaayire, waaye yéen itam damay
Non, dañuy wax naan ay oustaz 2.0, mais man 4.0 la. Ñoom Modou Fall ñoom ay 2.0. Ñoom ay 2, man maa ngi ci 4. Non, système ëpp sax mi ngi ci 14.
Oustaz ci la bokk, oustaz Mara Fall ñu ngi koy nuyu. Macha Allah, Eumeu Fall bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sunu soppe boobu.
Oustaz day rëy de.
Linguère, jërëjëf.
Wallaay.
Ndoye Bane nee na oustaz daal tàggool na ko. Mia Ndour, yow itam dañu lay remercier, macha Allah. Liggéey bi rafet na, jaar na yoon. Yow ak équipe bi nekk yëpp à la régie, amuñu seen fay. Yal na ànd bi yàgg. Lu dul baax, baax ak a gën, baax a noppale. Kuy def lu ne na nga def ngir Yàlla, bul def ngir bëtu nit ñi. Oustaz wax na ko, boo ko defee ngir bëtu nit ñi, Yàlla bàyyi la ak bëtu nit ñi. Te kuy def da ngaa bëgg Yàlla fay la. Kon boog nanu daw gaaw uti gis sunu borom, moo gën a wóor. Suba nag la anniversaire Oumou Khayri Diagne. Da ngeen koy wax joyeux anniversaire léegi wala nu bàyyi ba suba?
Dañu bàyyi ba suba ñu wayal ko.
Bàjjanal Tony Diagne.
Dañu bàyyi ba suba ñu wayal ko.
Adja Ami Sey nuyu nañ ko, soxna Oumou Diallo ñu ngi koy soxna Ñu ngi leen di nuyu ñëpp ñoom ñëpp, macha Allah.
Billaay, yaa kii, ñu ngi lay ziar bu baax. ak
Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, incha Allah.